Te mooy lan?
Dafa am taxawaayub yomal xiyam. Taxawaayub yomal xiyam. Boo taxawee Arafat, bu la ko Yàlla nangulee, taxawal yomal xiyam doo ko taxaw.
Est-ce que
Waaye daf lay dëgëral sa imaan, sa gëm Yàlla. Taxaw bi nga fa taxaw ci naaju tàng woowu. Taxaw ni temm xaar Yàlla.
Waaw.
Boo fa taxawee da ngay xaar Yàlla.
Est-ce que
Da nga fay taxaw teewlu ko ci sa xol, xaar ko ci sa xol. Mu ñëw présenté wu ci sa xol, dugg la. Nga soog a wàcc dem ak moom, yóbbaale ko.
Est-ce que
Moo tax boo mbartaloo xuru Arafat ba wàcc rek, di nga yëg nga épuisé wu, nga sonn trop.
Dëgg la.
Waaye boo demee tuuti di nga yëg benn tawfiix ak fees dell goo Yàlla fees ci sa xol.
Xol.
Di nga ko yëg. Boo taxawee Arafat ba pare, di nga ko yëg.
Est-ce que dëgg la.
Moo tax Ibrahim tën ko nag, di ko jël doom ja tëral, daas paaka bi ba mu ñëw teg. Iblis ñëw songu leen, ñu sànni koy xeer, mu arrière, ñu avancé, ñu sànni koy xeer, muy juróom-ñaari xeer jamra yi, ba muy juróom-ñaari yoon bu ci ne ñu sànni ko juróom-ñaari xeer. Iblis sori.
Kon ki dem Màkka di jël xeeram di sànni, day symboliser xeer ya nga xamante ni maam Ismaïla moom la doon jàm Iblis.
Dafay symboliser xeer yi nga xam ne maam Ibrahim moom la doon jam Iblis. Dafay dàq seytaane ci yow ci baatin. Geste boobu métaphysique la. Yaa ngi def geste bii, waaye mën na tax ci loo xamul mu gën laa soril seytaane tuuti. Xam nga nit dafay def benn mbir, mais lam koy jariñ du instant boobu noonu. Parce que léegi ñuy saboot naan da ngeen dem di sànni Iblis xeer.
Waaw.
C'est comme si que Iblis dafaa toog muy dóori xeer.
Dafaa toog Waaw.
Mais geste bi ak intention bi mooy métaphysique bi.
Dëgg la. Waaw.
Ragal Yàlla gi nga ci jële mooy bi nga tëree xar mi muy mbindeef comme yow, am ndey ak baay, yaayam nàmpal ko ci weenam ba mu màgg, ñu dundal ko ba mu mag, di jooy moom xar mi, xam yaayam, bëgg ko, yaay ji bu ko gisee daw ñëw ci moom, am ci moom cofeel, bëgg ko.
Waaw.
Nga tër ko, teg paaka ci baat bi, rendi ko, nga gis mu fudd.
Ndeysaan.
Nga dégg mu fudd yuuxu, deret ji sànni, nga fees ko. Loolu jàngat bi nga ciy am, jeexit bi muy def ci yow, mooy ragal Yàlla bi nga ciy jëlee.
Dëgg la.
Nga xam ni da ngay xalaat ni lan moo war a tax man Yàlla jox ma cëru ak droit wu ma mën a tër jur gi, teg paaka ci seen baat, dagg, rendi ko, lekk leen.
Te muy mbindeef ni yow.
Te muy mbindeef ni yow. Pourquoi Yàlla jox la cër boobu ak responsabilité boobu? Lan la la Yàlla di xaar ci yow?
Baatu Arafa, lan mooy Arafa ci ki nga xamante ni mel na ni man dégg ñu naan Arafa Arafa rek, ak histoire am ak lan moo ko waral?
Baarakallahu alhamdu ya oustaz. Àddina Yàlla daf ko binde noo xam ne lépp da ko utal repère ak signe. Loo gis rek am na benn signe bu koy représenté, am na benn repère, waaye loo gis it am na source.
Dëgg la.
Yàlla lu mu def rek da koy utal source. La majeure partie mu nekk ay causes yoo xam ni ci àddina bi la nekk, ndax ci àddina bi la ñuy dund. Ndax Yàlla ku rationnel la. Li may wax chaque jour ni Yàlla du magicien, Yàlla du luxuskat. Donc lu muy def da koy teg ci ay règles yu solide yoo xam ne nit dana ko mën a expliquer ni lii kat li ko waral mooy nangam nangam nangam. Ah, lii nga xam ni mooy Arafat, di taxawaayu Arafa, bokk ci aj, ñëpp fonk ko lool, nekk loo xamante ni si ala kulli xaal dafa bokk ci sa aj. Dafa am historique, ndax barab ba nag moo jiitu aj Màkka gi ñu xam. Ndax barab ba ci boppam moo jiitu Kaaba gi fi nekk, moo mag Kaaba gi.
Waaw.
Fi la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fi la ko Ibrahim fekk. Fi la ko Aadama ci boppam fekk. Bi Yàlla bindee suuf ba pare, dafa bind Màkka. Ginnaaw bi mu bindee Màkka ci la bind suuf yëpp. Ginnaaw bi mu bindee Màkka, ci terme yu gàtt rek, ci la bind suuf yëpp. C'est beaucoup plus compliqué que ni ma ko waxee nag.
Dëgg la.
Mais noonu mu am. Parce que foofu mooy épicentre lépp. Moo tax Yàlla def Màkka mun nañ ndeyu dëkk yi. Boo gisee mu tuddee ko ndeyu dëkk yi, moo jur suuf si lépp. Mooy umul xuraa.
Dëgg la.
Moo jur suuf yëpp. Maanaam dafa mel ni genn garab la guy génne ci biir suuf.
Waaw.
Fi mu génne mooy Màkka.
Di màgg.
Léegi nag branche yi génne di tàllalu Afrique ak Europe ak Asie di ñëw ba génn, waaye date bi mooy Màkka. Loolu tax mu nekk dëkk bu wóor bi, baladal amin, parce que dafa saxam fi mu sax dafa dëgër.
Dëgg la.
Nekk it umul xuraa, nekk li nga xam ne mooy ndey, moo jur cinq continents yi nga gis yëpp, ndax moo créé woon benn continent bu mag bi fichiré wu ba créé les cinq continents, muy la Pangée d'Albert Bunker.
Yeneen dëkk.
Barab boobu nag, bi Aadama ne cëpp ci kaw suuf ca Inde, Ca Sinindib, ci benn montagne bu ñuy wax Sinindib ci Inde. Fa la Aadama njëkk a wàcc ci benn ajjuma ca takkusaan. Wàccee Xawa Jidda, bàyyi Aadama Inde, bàyyi Iblis Bagdad, bàyyi jaan Damas, bàyyi picc ba jàmb Syrie. Noonu la leen tasee ci kaw suuf ñoom juróom ñoo ñu ne cëpp génnandoo aljana ci benn bëccëg. Waaye Aadama xamul fu Xawa nekk. Xawa itam xamul fu Aadama nekk. Mu nekk fa ci melokaanam yooyu, ci mettitam yooyu moom Aadama ci Inde. Da nekk fa lu dul jooy guddi ak bëccëg, di jooy ndax naqar bu mu am ci li mu def ba tax lii dal ko.
Yàlla.
Mu nekk mettitu xol ci moom. Yàlla bàyyi ko ca noona. Damay wax ni la stress bi nit ñi di stressé, 90% yi foofu la jógee.
Waaw. Waaw.
90% ci stress bi nit ñi di stressé, c'est génétique, c'est dans nos gènes. Amul cause bu rationnelle. Amul ni parce que lii moo tax wala lii moo tax wala naturellement dañuy stressé sans aucune raison.
Waaw.
Parce que stress bi Aadama dund moo marqué ci ay gènam, moo modifié ay gènam génétiquement, daf ko modifié ba xam ñun ñëpp dañ koy donn. C'est une maladie génétique la, ñun ñëpp dañuy donn di stressé.
Ah.
Moo tax doomu aadama dafa nekk ko xam day stressé.
Waaw.
Parce que Aadama stress bi mu dund moo tax. Bi mu fa nekkee nag muy def ay pexe moom Aadama na la mën a def ba Yàlla baal ko li mu def. C'est booba nag julli na, woor na, lépp lu mu xalaat rek da koy def. Waaye en réalité Yàlla moo koy inspiré. Yàlla moo koy inspiré xeetu ni jaamu Yàlla yooyu muy def.
Dëgg la.
Muy julli di woor. Ndax Yàlla nekkul ni rek fokk mu yónni kenn mu dikk ci yow wax la.
Waaw.
Donte ni Jibril dana dikk ci moom, mais moom xelam dana daj dara.
Waaw.
Parce que xam na sujjóot. Daan na gis malaaka yi di sujjóotal Yàlla. Xam na rukkoo. Donc mu def geste yooyu pour jéggalu ko Yàlla.
Pour Yàlla jéggal ko.
Yàlla inspiré ko ko. Xam nga Yàlla ni muy jàngale nit, am na ay bunt yu bari yu mu lay wax noonu.
Dëgg la.
Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu ila aw hijab aw yursila rasul.
Illaa waxya aw min wara'i judur min waaw aw min wara'i xijaab.
Aw yursila rasul, d'accord naa ne bu la neex nga tudde ko ni mooy Jibril dikk ni la sa borom nee na nangam nangam. Waaye wax yu inspiration la. Wax yu firiwul Jibril dikk wax la rek. Wax yu mooy lu sa xol daj, sa xel jàpp nga ni man daal lii nangam nangam, fekk boobu Yàlla moo la ko wax yu. Moo tax mu ne ilaa waxyin aw min wara xijaab aw yursila wara, mooy gént.
Rasulan.
Moom la ñuy wax ni moom mooy bi nga xamante ni mooy ginnaaw kiiraay, wala ci ginnaaw kiiraay, wala mu yónni ndaw.
Waaw.
Donc Adama Yàlla inspiré na ko mu am intelligence, sagesse su def ay rukkoo, di sàbbaal Yàlla, di rukkoo, di sujjóot, di siggi pour Yàlla baal ko. Mu jox ko ne naa woor weeru koor. Mu song woor ni damay toog 30 fan yoo xam ni du ma lekk bëccëg, du ma naan bëccëg, guddi gi rek laay lekk ka naan pour Yàlla baal ma. Foofu la ko Yàlla soog a jéggalee. Annoncé ko ni ko Aadama bépp bàkkaar boo defoon baal nañ la ko. Bi mu wooree ba koor ga jeex, ci la ko Yàlla jéggale. Loolu laa fi doon wax keroog ci wàllu digganteem ak Xawaa la waraloon ci wàllu ba mu gisee mbërëg ak da ngay julli, boo julli ga jotee ñu julli, waaye ba koor ga jotee mu décidé, parce que jàpp na ni comme doxoon nañ ko lii fay rek, kon donc loolu war a àttewu fii.
Xawa. Waaw, doo julli, waaw, ak fay koor gi. Waaw. Waaw, loolu war a amaat fii, waaw.
Waaye Yàlla ni ko déet nag, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, waaw, xamuloo cause yi, donc kon moom na koy fay. Ala kulli xaal, loolu war a pay ga.
Dëgg la.
Bi mu paree ci loolu nag, Yàlla ni ko Aadama jéggal naa la say bàkkaar, léegi nag damaa bëgg nga dem aji Màkka. Aadama ni ko fuy Màkka? Kaaba gii nga xam tey amagul, waaye Kaaba nga fa woon. Kaaba gii nga xam tey amagul woon.
Waaw. Waaye bi nga xamante ni maam Ibrahima moo ko tabax ak maam Ismaila.
Waaw, boobu yàggul. Boobu bi Ibrahim tabax la. Boobu dem nañu 4000 ans après Adama boobu soog am. 4000 ans après Adama la Ibrahim soog a tabax Kaaba googu.
Do ma.
Mais Adama dafa fekk Kaaba goo xam ne or la. Googu moo fi jiitu nit. Yàlla nga ko génnee ci biir suuf si.
Est-ce que
Mu ànd ak suuf si génne ci biir suuf si, nekk benn cube en or boo xamante ni si malayka yi ñoo fi nekkoon di ko tawaaf, boobu nit amul. Il y a plusieurs milliards d'années.
ah, kon tey mathématicien bi may dégg nga xam ni jàng géométrie dans l'espace, comme lu ñuy tuddee cube, kon mu ngi wéy ci baatu Kaaba mooy cube.
Waaw, effectivement dafa lañ ko jëlee.
Kon fa la ko français jëlee. Aha.
Baatu Kaaba boobu moo di cube. Parce que lu jël forme cube boobu, est-ce que lu jiitu xamoon nañ ko? Dafay mel ni ci parce que boobu néeg yi dañ daan rond.
Waaw.
Xam nga jëkk néeg daawul carré.
Néeg da daan rond, néegu bari ñu jëkk ya boo fàttali ko da daan rond, mooy néeg ci néeg yu jëkk-jëkk ya.
Waaw waaw si.
Donc waaye lan moo indi kaaba gi njëkk gis mu ñëw indi nekk lu carré? Kon yàgg na. Ah, Ibrahim, Yàlla ni Aadama demal nga aji kaaba ga, demal nga aji Màkk. Mu ne ko fuy Màkka? Mu yebal benn malayka mu jiitlanteeg Aadama dox jëm ak moom Màkka.
Est-ce que
Bi mu ko indee ba ci xuru Màkka wi la ko indi pour mu def aj Màkka foofu. Première ajam boobu, bi mu ñëwee ci barab boobu di Arafat, fa la séenee Xawaa. Bi mu séenee Xawaa, mu naan ci xelam lee de daa mel ni nit la, parce que séen ko de loin moom Aadama.
Waaw. Waaw.
Loola di dox di ñëw, moom it muy dox di dem, ñuy daje.
Mooy dox ñu.
Mu koy xool bu mu yàgg mu wér ko ni lii nit la. Kon xamul woon ni ndekete ay nit am nañu fii. Waaye bi mu xoolee ba mu yàgg la découvrir ni kii dafa Xawaa la.
Ndeysaan.
Ñu daje nag ci barab boobu di Arafa. Moo tax ñu tuddee ko xamante ba muy Arafa, parce que foofu la ñu xamantee ñoom ñaar.
Dëgg la, kon daal place boobu moo symbolisé dajewu sunu maam Adama ak Xawa ci kaw suuf.
Xawaa moo tax ku la réer Màkka rek boo demee Arafat ci pour nga gis ko fa.
Dëgg la.
Ndax borom buy gindi ay nit la ci réeroo.
Dëgg la. Dëgg la.
Léeg-léeg bari na ku réer ni la Arafat lañ tasantee, Arafat laa ko gisee, xam nga du koy dégg.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Loolu moo koy waral, parce que bërëb la boo xam ni Yàlla mën na fa daje ay nit yu gindi seeni ruux daje fa.
Dëgg la.
Ndax barab la boo xam ne dafa symboliser ruux yépp.
Dëgg la.
Moo tax Adama foofu la gisee Xawa, ñu daw songo.
Est-ce que
Loolu nag ñoo bokk nekk ci li nga xamante ni si dafa bokk ci aj.
aj.
Taxawaay ba nga fay taxaw, aspect bi nga xamante ni si mooy aspect jaamu Yàlla bi, mooy li rationnel, mooy loolu rek lañ fa xam. Di nga fa ñëw taxaw, di nga def ay ñaan, mais taxawaay boobu
Dafa am lu muy symboliser.
dafa am lu mu ëmb, dafa am lu muy symboliser.
Ah, te mooy lan?
Dafa am taxawaayub yomal xiyam, taxawaayub yomal xiyam. Boo taxawee Arafat, bu la ko Yàlla nangulee, taxawal yomal xiyam doo ko taxaw.
Est-ce que
Waaye daf lay dëgëral sa imaan, sa gëm Yàlla. Taxaw bi nga fa taxaw ci naaju tàng woowu, taxaw ni temm xaar Yàlla.
Waaw.
Boo fa taxawee da ngay xaar Yàlla, da nga fay taxaw teewlu ko ci sa xol, xaar ko ci sa xol, mu ñëw présenté wu ci sa xol, dugg la, nga soog a wàcc dem ak moom yóbbaale ko.
Est-ce que Est-ce que
Moo tax boo mbartaloo xuru Arafat ba wàcc rek, di nga yëg nga épuisé wu, nga sonn trop.
dëgg la.
Waaye boo demee tuuti di nga yëg benn tawféex ak fees dell goo Yàlla fees ci sa xol, di nga ko yëg.
Sa xol. Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Boo taxawee Arafat ba pare di nga ko yëg. Baarakallahu. Bu ko defee loolu moo ci nekk ak yeneen yoo xamante ni si doomu aadama peut-être du ko mën a xam parce que ay métaphysique la.
dëgg la.
Waaye daal bokk na ci moo tax bis boobu nag mu nekk bis bi nga xamante ni si ñu bare dañ koy woor.
Dëgg la.
Yonent bi daf ko santaane sallallahu alayhi wa sallam, daan ci woor, jullit yu bare di ci woor, ñu ciy def ay ñaan yu bare bare bare, ndax bisub nangu ñaan la en même temps, di bisu nangu ñaan la, bërëbu nangu ñaan la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax Aadama ñaan na fa lu baree bare ba mu fa taxawee, ñaan na fa boromam lu baree bare.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye tamit ginnaaw gi même yeneen yi fi ñëwoon ci nitu Hóod ya ak nit xaad saalix ya, ñoom it bu ñu daan am problème dañ daan dem ba foofu ñu ñaan, ñu ñaan fa seeni soxla.
Waaw. Waaw. Pour ñaan fa.
Bu ñu daan am bekkoor dañ daan dem ba foofu ñu ñaan fa. Bu ñu daan am problème mu feebar dañ daan épidémie dañuy dem ba foofu ñu ñaan fa. Moo tax niti Hóod ya keroog bi saalix bi kiy waxee Hóod, ñoom dañoo dem ba ñu bekkooree tàngaay wa di ñu toog lu yàgg dara baaxul, dañoo dem foofu yebal fa ay nit, ñu dem fa yóbbu ay gàtt ak ay nag, daal di koy sacrifier, ñaan seen borom pour Yàlla indi leen taw.
Waaw. Amuñu taw.
Ala kulli xaal, kon donc loo xamante ni si dafa symboliser lépp lu jëm gëm ci gëm Yàlla rek la, lépp luy religion également aussi mën na ko symboliser.
Dëgg la. Waaw, jërëjëf. Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, xam naa ni surtout ñenn njaayeen yi nga xamante ni ñoom su dul farata mun naa ni kenn du leen woorloo. Kon nag ngeen bàyyi ko xel, xam ni kat woor bésu Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay kafaara at mi nga weesu ak at mi nga nekk. Kon nag bàkkaar yi bëri na. Kon nag nañu góorgóorlu ci occasion yi nga xamante ni moom la ñu am, te mooy suñ ko fekkewee suba incha allah Yàlla may ñu ko, ku ko mën a woor na nga ko woor. Ni ko professeur waxee tamit, ku ci mën a def ay ñaan nga ñaan ci, ndax bésu nangu ñaan la. Am na ñu joxe laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga jàng ko 100 yoon ku ko mën. Ku mën it incha allah, xam naa bu soobee Yàlla waa régie dinañ dugal ñaan bi may bëgg a wax ni. Soo demee ci benn téere bu ñuy wax Nuzatul Majalis, mu ngi indi ne chaque Arafa ki nga xamante ni moom mooy Seydina Al Xadir, ki nga xamante ni ba léegi mu ngi dund, ak Ilias, dañuy daje foofu ci bésu Arafa, ku nekk wat sa morom. Te wax nañ ni ñaan gi la ñuy jàng 100 yoon, te moom mooy bismillahi ma sha allah Laa yasuuqul xayr illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Laa yasrifu suu illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Ma kaana min nicmatin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allah. Laa ya'ti bilxasanaati illa Allah. Bismillahi ma sha Allah. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu ne incha Allah, même su dul sax Arafa, lii ku koy jàng saa yoo xëyee 100 yoon, Yàlla dina la musal. Su dee yiw la, Yàlla dina la ko xëccal. Su dee ni lor la, Yàlla dina la ko dàqal, incha Allah. Kon su ko defee, ku ko mën it suba nga def ko ginnaaw bi ma njëkk a waxte, moom mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Incha Allah tey ñuy takkoo di ñaan, di def takbiraat yi, di julli ci yonent bi saai sallam, ndax ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Te incha Allah ci ñaan yi nag buñ ci fàttewaale sunu xalifa Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam, wéral cëram ak mbooleem kilifa yu ñu am, dolli ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Su ko defee nag, ginnaaw loolu, yaa oustaz professeur, dafa naa ginnaaw Arafa li ñuy dëgmal moom mooy tabaski. Tabaski moom mooy lan? Nga fàttali ko rek ñun ñi nga xamante ni ñu ngi lay déglu ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, lan mooy tabaski, li ko waral ak tamit lan lay symboliser? Waaw.
Waaw oustaz, xam nga tabaski wax nga ko sànq ci walayli, ci astaghfirullah, ci wal fajri, ci fukki guddi yi. Ndax foofu boroom xam-xam yu bare polémique na ci, am na ñu wax ni fukki guddi yi jiitu tabaski la. Am na ñu ne déedéet, fukki guddi yi jëkk ci weeru koor la. Am ñu ne fukki guddi yi dikk ba la. Am ñu ne fukki guddi yi mujj la. Am ñu ne fukki guddi yi jiitu gàmmu la. Kon yépp Ay guddi ngëneel la.
ay guddi ngëneel.
Waaye heureusement, ah wala boog sax xëy na noonu boo ne heureusement day mel ni Yàlla moom.
Waaw.
Heureusement ba nga xam ne Yàlla désigné wul benn ni bii la. Ndax kon ñëpp bàyyi bi ñëpp jël boobu rek.
Doy jël dayloo boobu rek.
Doyloo boobu rek. Waaye comme nee na fukki guddi yi, fukki yëpp yooyu dañ ko ci làmbatu fépp, kon di ci jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Mu nekk benn période boo xam ni Yàlla daf ci nattu benn jaamam bu mu bëgg. Ndax Yàlla du xëccoo mbëggeel ci boppam ak kenn.
Parce que dafa fiir. Moom sunu borom.
Waaw, jaamam bu mu bëgg, nga bëgg ko. Sa mbëggeel googu Yàlla dootu ko nangoo partagé kenn.
Parce que
Waaw, boo ko bëggee partagé ak moom ak keneen rek mu jëlee fa loola. Ndax moom ku mu wujjal nga ñàkk. Moom Yàlla ku mu wujjal rek nga ñàkk. Ndeysaan, mu amoon jaamam bu baax boobu ñuy wax Ibrahim. Ibrahim jaam bu Yàlla gërëm la. Xaritub Yàlla la. Ndax dafa inspiré boppam Yàlla.
Est-ce que
Moo jàngal boppam Yàlla.
Est-ce que
Bi ko Yàlla inspiré ci xolam.
Waaw.
Moom kenn jàngalu ko Yàlla ci tegtal ni ko Yàlla kat mooy ki nga xam ne nangam nangam. Wala ñu ne ko Yàllaa ngi nii wala Yàlla nii la mel, mu jàng benn téere wala Jibril dikk ni ko sa boroom nee na, amagul woon ba muy xam Yàlla moom.
Est-ce que
Xam nga Ibrahim dafa judd ba am 14 ans soog a gis bitti. Soo gis bitti. Ibrahim bi mu juddoo, Yàlla yaayam du ko dugal ci benn xunt, sëkk ca wenn xeer, ndax booba Namrud am na seetkat bu ko xamal comme lañ xamal ñu Firawna.
Waaw.
Ni ko am na xale buy judd, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi.
Te bëggul nguuram daanu.
Buggul nguuram daanu, muy rey ay xale comme ni ko kii doon defee.
Firawna.
Way juróo Ibrahim bi mu ganee, bi Ibrahim ganee àdduna, dafa génn ak moom guddi gi topp àll bi ba fekk benn xunt. Mu dugal ko ci biir, jël wenn xeer des ko ci bunt ba. Daal di ñibbisi ci kër gi toog.
Xam naa ci xale yi nga xamante ni ñu ngi nekk Ndakaaru tey dégguñu olof yu xóot yooyu. Xunt mooy grotte.
Mooy grotte.
Waaw.
Voilà, ñu xam xunt. Wax nga dëgg. Xam ñun ca mag ñu njëkk ña lañ bokk.
Waaw.
Mu jël benn mu dugal ko ci grotte bi. Sàkk bunt bi daal dem. Parce que amul choix. Waaye li mu def jàpp na ni lii tamit du sécurité.
Dëgg la.
Mais amul choix, loolu fi sës. Mu ñëw toog. Day toog ay fan.
Waaw.
Day toog 3 fan. Bàyyi ba xaaju guddi mu toppaat guddi gi ndànk dem. Ñëw sekki bunt bi fekk Ibrahim ci biir mu jaaxaat. Ma nga seex baaraam ba di nàmp.
Est-ce que
Mu ñëw yëkkati ko nàmpal ko ci weenam. Ba noppi tëralaat ko sakkaat bunt ba ñibbisi.
Demaat.
Noonu lay def bis bu nekk. Waaye Ibrahim di màgg ci weer li ñuy màgg ci at.
Est-ce que kon li nga xamante ni Yàlla defaloon na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf ko defal maam Ibrahima tamit.
Li nit daf ko defar maam Ibrahim.
Te mooy shababuhu ma gulaamun shabbahu abadan wal yawmu shahrun wa aamu shahru zil karami, li maam Cheikh Alxaaji Malik nettali.
Wallahi wallahi, wax na ko ca xilaas.
Aha.
Ni mu dikkee weer wu soxna si dem ba mu def 14 mois, mu fekk Ibrahim taxaw nekk am ponkal.
Est-ce que
Bis bu nekk bu dikkee di ko doon muy màgg ci kanam, muy gis ni màgg gu gaaw gi ba Ibrahim nekk ponkal. Mu xëy benn guddi nag dikk ni tey moom dama koy génne ñu ñibbi ca dëkk ba, ndax mënatuma ko fay denc.
ndax mat na?
Ñëw mu sekki bunt bi, jàpp ci loxo bi ni ko Ibrahim génnal, tey dañuy ñibbi ca kër ga. Jàpp ci loxo bi xëcc mu génn, Ibrahim génn. Pour la première fois mu gis bitti.
Est-ce que
Waaye Ibrahim di wër Yàlla, loolu moo waral falammaa janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haadha rabbi. Pourquoi Ibrahim nag ba heure boobu mu koy soog a wax? Mel ni ba mu juddoo ba tey musta dégg, musta gis biddéew wala musta gis weer.
lu tax loolu?
Lu sax loolu mu xam loolu mënut a nekk. Ku judd ba nekk mag jëm soog a gis naa di décider na naan xam naa ne biddéew bi mooy Yàlla, mel ni lu bees ci moom, parce que lu bees ci moom la, mi ngi koy soog a gis tey, mais xam na Yàlla ci xolam ci biir grotte bi.
Mooy sama ah.
Inspiré nañ ko Yàlla, parce que dañuy wax ne Jibril da ko fa daan fekk di ko nàmpal, comme mu ko defalee Nuux, comme mu ko defalee ay yonent yu bare, ay nit yu bare bare.
Est-ce que
Nàmp googu mën na nekk nag mu pikiir ko Yàlla, parce que nitu Yàlla yi bare na lu ñuy jox nit leer, dañ la koy nàmpal.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nàmpatal boobu léeg-léeg mu doon baaraam, léeg-léeg mu doon gémmiñ ak gémmiñ. Moo tax léeg-léeg nga gént nitu Yàlla mel ni ku la fóon ci gémmiñ, nga jaaxle.
Nga yëg ko, mel ni da nga ko yëg ci biir.
Waaw, xam nga nit dina lay jaaxal. Mën ngaa gént benn sëriñ bu baax, nga gis mu fóon la ci gémmiñ, wala mu sexal la làmmiñam, da lay pikiir leer.
Est-ce que
Noonu nag la ñuy def ñoom, buntu yooyu la ñuy jaar, dañ la koy nàmpatal.
dëgg la.
Moo tax bu mu génnee ci guddi gi moom Ibrahim mu ne ah, xam naa ne daal biddéew bi daal moo war a nekk sama borom. Commencé ci jotal biddéew ba biddéew fenq, mu jël weer ba weer fenq, mu jël jant ba soog a découvrir. Kon nan la xamee Yàlla? Kon donc am cër la.
Kon professeur, nga baal ma ci loolu. Kon daal ci ni ma mën naa ci beneen déggin, mun naa jàpp ne kon ki njëkk a philosophie mooy maam Ibrahima, wala?
Waaw, très bien. Waaw, bu la neexee nga tuddee ko noonu effectivement, parce que yëg na ni y a quelque chose ci xolam, mais quelque chose bi mënu ko déterminer, xamagu ko. Xam nga yëg-yëg moo mag xam-xam, xam-xamu yëg-yëg moo mag xam-xamu xel.
Xel.
Loo xam ci sa xel, da ngay yëg ci sa xol, soo ko nàmm ci sa xel pour mën koo def baat, tëgg ko def ko bayit.
Waaw.
Poème yi ngay bind, da nga koy yëg ci sa xol, mu inspiré. Loolu tubaab bi wax mu inspiré la. Nga am inspiration bi ba pare soog koo way.
Waaw. Waaw.
Est-ce que dégg nga?
Waaw.
Am inspiration bi ba pare soog a way way wi.
Waaw, kon ci yëg-yëg lay jóge.
Ci yëg-yëg bi lay tukkee soog a ñëw ci xam-xam. Léegi moom yëg na Yàlla ci xolam.
Waaw.
Léegi nag mu bëgg ko matérialiser. Muy wër nag Yàlla mi muy yëg lan la war a doon.
Waaw. Naan waaw.
Moo tax bi mu génnee rek mu song biddéew yi, comme lii la gis ni moo fe niir, moom la gis ni moo gën a kawee te mi ngi leer, mu ni kon lii la war a doon.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Professeur, nga baal ñu, doguñu la. Dafa am ci yenn téléspectateurs yoo xamante ni dañ ni nañu, dañuy yónnee ni nañu baamuwaat ñaanu Arafa bi ñu waxoon. Xëy na rëcc na leen, nga may ñu loolu rek le temps que ngay continuer.
Waaw, incha allah
Te moom mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom ngay def 100 yoon soo ko mënee. Beneen bi it waa régie mooy ñaan gi nga xamante ni moom la ñuy dugal noonu, moom mooy ñaanu Sayyidina Alxadir alayhi salaam, mooy bismillahi ma sha allah laa yasuuqul xayra illa allah, bismillahi ma sha allah laa yasrifu suu illa allah, bismillahi ma sha allah ma kaana min nicmatin fa min allah, bismillahi ma sha allah laa ya'ti bilxasanaati illa allah, bismillahi ma sha allah wala hawla wala quwwata illa billah. Su ko defee mu ngi noonu, yéen ñiy seetaan gis ko ci télé bi noonu, ngeen jàkkaarloog moom incha allah. Ku ko mën bu soobee Yàlla suba nga def ko 100 yoon incha allah. Su ko defee professeur nga baal ñu ndax waa régie ñooñu demande ñu dugal ko.
am na solo, macha allah.
Waaw, yaa ngi woon fu am solo ci maam Ibrahima, ci yëg-yëg bi.
Barakallahu, wallaay ndeysaan.
Aha.
Ibrahim noonu la yëgee boroomam, jàngat ko
Mhm. Mhm.
ba xam ko Yàlla, soo koo révélé boppam, soo koo jàngal boppam dëgg-dëgg.
Mhm.
Xamal ko ni ko nag du ma jant, du ma biddéew, du ma weer, yi yëpp samay création la.
Mhm.
Ibrahim soo ko bàyyi nag mu am moo nekk ku bëgg Yàlla, ku amoon passion wu Yàlla.
Mhm.
Bëgg googu nga xam ne bëgg na ko boromam moom yonent Yàlla Ibrahim. Mu dem ba malaaka yi jàpp ci seen xel ni Ibrahim daal dafa mel ni am na kenn ku mu bëgg ku dul Yàlla, muy doomam ji. Ndax Yàlla moo ne xol bu ma bëgg man Yàlla dootul bëgg kenn.
Dëgg la.
Te Ibrahim bëgg na ma. Malaaka yi nii ci seen xol, ah, Ibrahim kat bëgg na doom ci.
Dëgg la.
Ndekete Yàlla dégg na ko. Ñoom nee nañ seen xel, parce que logiquement da nga naan Ibrahim bëgg na doom ji. Gis nañ ni mel ci Ismaïl, benn doom bu góor bi la am, bi mu koy am mag la.
Dëgg la. Dëgg la.
Gëmewu ko di kab kabi. Nga ne kon yow li ngay gëm, li ngay gis yow mooy Ibrahim ku bëgg doom ji la.
Dëgg la. Mooy kii la bëgg. Dëgg la.
Te c'est normal ñu réfléchir noonu.
Dëgg la.
Yàlla ni leen Ibrahim man la bëgg. Ñoom ñu ne seen xol, ah, Ibrahim di daa mel ni bëgg na doom ji. Yàlla ni kon nañ vérifier loolu. Comme ñoom am nañu jàpp ci seen xel ni Ibrahim am na kenn ku mu bëgg ko dul Yàlla, fokk Yàlla bàyyi ñu vérifier loolu.
Waaw.
Yàlla ni leen may naa leen ngeen dem seet loolu ci Ibrahim. Muy première natt bi ci Ibrahim.
Dëgg la.
Malaaka yi dikk seet si Ibrahim, fekk ko mi ngi toog ci taatu garab gi, bàyyi jur gi mu tas ba muy jàppanteeg nelaw. Am ñeenti gaay yu ni cipp ci kanamam taxaw. Mu yeewu gis leen ñu taxaw tiim ko. Ñu ne ko sëriñ bi na nga def? Mu ne maa ngi fi. Ñu ne ko ñun dey dañoo xiif, sa bool bële lu ca nekk? Mu ne sunu desu añ moo ci nekk. Ndax Ibrahim du lekk moom kese mukk. Foo ko joxee ndab day dox 1 kilomètre ci quatre coins yi ut ku mu bokkal, su ko amul mu fande. Nee na Yàlla du ko xéewale mukk, mu lekk moom cundum bàyyi jaami Yàlla yi.
Ndeysaan. Kon bokkul ak njaayeen yi làqatu.
Bokkut ak njaay rek ñoom njangeen yeeg ndóoyeen yeeg ñooñu nga xam ne ñoom bu ñu amee boolu ceeb bi ñu koy dugal ci ron kol, ñu mel ñoom Aram ndóoy, bu ñu amee boolu ceeb bi ñu koy dugal ci ron lal ga.
Waaw. Ñoom kese suñuy lekk. Waaw. Wala li ñu jàngoon ci los de Mor Lam ci kii.
Waaw, mi ngi noonu, jeex na.
Waaw.
Ah, mu ne mu wax loolu ndeysaan. Ibrahim, ñu ne ko waaw léegi may ñu ko ndax ñun dañoo xiif. Ibrahim neen man duma maye ñam. Ñu ne ko Ibrahim noo koy def sëñ bi, yow nooy def sa desu ñam bi comme doo ko maye, comme doo ko lekk?
Waaw.
Mu ne dama koy jaay. Jaay. Ñu ne ko loo koy jaayee? Mu ne bala ngeen a lekk ni bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen suuree ni alhamdulilahi rabbil alamin.
Est-ce que
Gaa yi ne kii kat jaayul kon, kii day wër ku ko dimbali ci sant Yàlla.
wallaay ku ko dimbali ci sant Yàlla. Est-ce que
Ñooñu ni ko ñun sëñ bi duñu wax loolu. Te ay malaaka la ñu, Jibril la ak Mikaayil ak Asrafil ak Asrail. Ñu ne ko ñun sëñ bi duñu wax loolu de. Mu leen kon de du ngeen añ. Ah, ñoom ñeent it ñu déeyoo, ñoom ñeenti malaaka yi àndandoo rek siggi daal di bàkk Yàlla. Comme xam nañ Ibrahima dafa bëgg Yàlla ba feebar, ñoom ñeent ñu àndandoo subhaana min qadimi ma axdamahu wa min karimi ma arhamahu wa min rahimi ma arhamahu subuuxun xudduusun Rabbul malaikatu wa ruux.
dëgg la. Est-ce que
Ibrahim di lox. Ñun waaye sëñ bi seen way wi neex na waay, waaye leen ko waay. Ñu ne ko sëñ bi ñu it dañuy jaay.
ñoom it ñu mettre ko à l'épreuve.
Waaw, ñu ko dañuy jaay suñu way wi de. Ibrahim ñu la ngeen koy jaayee? Mu ñu ne ko sa jur gi da nga koy xaaj ci digg bi jox ñu genn wàll gi. Ibrahim ni leen jël leen. Gaa yi xaaj jur gi jël genn wàll ga, wayaat way wa subhaana min qadimi ma axdamahu wa min karimi ma akramahu ci kiiwu malaaka, min rahim subuuxun xudduusun Rabbul malaikatu wa ruux.
Est-ce que
Ibrahim gën a ti bëggaat way wi, ne leen sëñ bi dolliwaat leen ko. Ñu ne ko xanaa da ñuy jox li ci des? Mu ne jël leen. Gaa yi waxaat way wa. Ibrahim ni leen dolli leen ma. Ñu ne ko yow jeexal nga, yoratoo dara sëriñ bi. Mu ne ahan kay, sama kër a nga ne rek bagage sa fa nekk. Ñu dem ramasser. Ni ko Ibrahim ni leen dolli leen ma. Ñu ne ko amatoo dara léegi.
léegi mu jeexal kay.
Mu ne ahan kay, dese naa sama bopp ak sama doom. Ñu ne ko ak say soxna? Mu ne déet, soxna yu moom ma leen amu ci ñoom droit, waaye sama bopp ak sama doom moom ñeme naa ko joxe. Gis nga nit, sa doom ak sa bopp nga am sañ-sañ, mais sa jabar am na foo ci yàpp, am na foo xam ne moomoo ko fa.
Moomoo ko, waaw. Kilifteef bi dafa am fu mu yem.
Amoo droit jaay ko, amoo droit échanger ko, amoo droit teg ko. Mais sa bopp moom bu la neexee nga teg ko ak sa doom.
Dëgg la.
Mu joxe boppam ak doomam, daal di doonub jaam léegi, yorutul dara, alal ji mu amul yëpp ñàkk na ko, den rek doonub jaam. Gaa yi ni ko dinañ la liggéeyloo ba nga dee te duñ la yërëm. Ibrahim ni leen du ngeen ma teg lu ma yëg, li fekk maa ngi yëg Yàlla sama xol.
Est-ce que
Ndeysaan. Gaa yi ni ko ayca nañ dem. Ñu dox tuuti, naka la mu xaw a gestu benn instant ni gisatul ci ñeent ña kenn. Gaa yi ni fes dem. Ibrahim jaaxle, toog ba mu yàgg tuuti, Jibril ni jomeet ci melokaan bu mu xam, dikk ni ko am na ñu fi mu ne ko man daal dafa am ñeent. Mu Jibril ni ko teel man la woon ak Mikaayil ak Asrafil ak Asraayil, Yàlla moo ñu yebaloon ñu doon nattu ba xam yow Yàlla nga bëgg wala sa doom nga bëgg.
wala sa doom. Est-ce que
Waaye gis nañ yow nekkate bëggoo kenn ku dul Yàlla, ndax yow dañoo bàkk Yàlla rek nga joxe li nga am lépp ba joxe sa doom, joxe sa bopp.
wallaay joxe sa bopp. Est-ce que allahu akbar.
Kon de xaw ma yow boo gisoon Yàlla nooy def.
Daa ne ko waaye nag alal ji joxe nga ko ci yoonu Yàlla, mënatoo koo yor, léegi da ngay jaay jur gi nga def commerce. Looloo génnee Ibrahim ci sàmm, mu nekk commerçant.
Ah, kon maam Ibrahima sàmmkat la woon.
Sàmmkat la woon.
Waaw.
Bare woon jur lool, bare woon ay xar lool. Ndax bi mu génnee, bi mu jógee Irak jëm Syrie, mooy ba leen Namrud dàqee.
Waaw.
Bi mu demee dafa sanc, xam nga jaar na dëkk yooyu ba Lóot des fa ci dëkk boobu ñuy wax Sodom. Moom mu dem sanc benn dëkk. Damay bañ mu jël sunu temps lépp.
Waaw.
Partie boobu. Mais naa ko tënk rek.
Waaw, parenthèse la.
Bi mu ñëwee mu toog def benn xayma, nekk ci ak ay soxnaam, ñàkk lu ñu lekk. Mu jël xott saakoom dem uti ba xam dana am pepp bu ñu mën a defar pour bu subaa ñu ndékkee ko def ci mburu. Uti blé. Mu wër ba sonn amul dara. Moom Ibrahim mu dikk. Bi mu ñëwee mu duy suuf def ca, daal ni léegi naa ko teg nii, bu ko defee bu ñu ko gisee am yaakaar mën a nelaw, seen xel dal, ñu mën a nelaw ba suba.
Waaw, seen xel dal.
Bi ñëwee ñu tëdd ñoom ñëpp nelaw. Moom Ibrahim ak coonaam ak mujjee egsi ci guddi gi, guddee tëdd, ñële njëkk ko jóg, soxna yi jóg. Moom mu tëdd ba mu yàgg mu jóg, bi mu yewwoo gis soxna yi ñoom di dëbb ka defar, di defar mburu ndékkeeg yooyu. Ibrahim ni bërit jaaxle, xool leen, ñu waaw yéen fu ngeen jëlee li ngeen di defaree mburu? Ñu ne ko ah, li ñu fendil démb.
Te moom suuf la ci def.
Te moom suuf la ci defoon.
Est-ce que sunu borom.
Mu ne ñu ne ko saako, ah yow kay yaa ñu fendil démb blé bi kay ak li ñu indil yëpp kay ci lañ defar mi mburu. Ibrahim dem songu gis mu fees dell ak blé bu bees tàq bu rafet rafet.
Est-ce que wallahi.
Mu xam ne lii barke bu Yàlla def la. Mu jël ko nag bay ko. Mu jël ci def ca jiw, bënn fa teen, daal di bay tool, tool ba naat vert, mu sanc fa dëkk. Ba mujj gi waa dëkk bi di ñëw di fa sanc si, di ko seet si. Lóot fa la ko daan seet si. Bu ñëwee def ak moom 3 fan, delluwaat ci dëkk ba mu nekkoon Sodom. Ibrahim nekk fa di bay ba mujj gi foofa naat, tool bi am, mu am ak jur, jur gi commencé di bare, jur gi xar yi, nag yi, parce que cee jënd ay jur di bare ba jaadul.
Waaw.
Ca la Ibrahim commencé a bare alal ca loola.
Dëgg la.
Ba mujj gi waa dëkk bi gis ni fii Ibrahim dëkk léegi naat na, te am na teen bu am ndox lool. Nit ñi ñëw di sanc di dëkk di sanc di ba mujj gi mu nekk ab dëkk. Mujj gi waa dëkk bi di ko siis moom Ibrahim, naan moom kay bu juróom gi dikkee kenn du mën a wëgg, ndax lépp teen bi yëpp juróom gi dañ koy naan ak nagam yi.
Waaw, kenn dootu waa. Dëgg la.
Moom kay ñu ko koy jëwee ba mu dégg ko. Mu xëy benn bis takk ay bagaasam ni kon day génn bàyyi leen ak dëkk ba, ndax bu fekkee dafay nekk di leen lor, te moo ko sanc, moo gas teen ba.
Est-ce que
Naka la dem teen ba déey, waa dëkk bi ñu ne dabi leen ko na dellu si gaaw,
waaw, mooy barke dëkk bi de. Est-ce que
dabi leen ko na dellu si. Ñu dem, Ibrahima ni leen jóg naa ba noppi, mënatuma dellu si, waaye jox leen ñaari sëllu, ni leen bu ngeen demee ngeen rey ko ci pindu teen ba, teen ba dana amaat ndox. Ñu indi sëllu ya rey leen, teen ba amaat ndox.
est-ce que
Ibrahima dem sanc beneen dëkk. Moo tax pour nga gis lu la yonte Yàlla Ibrahima dëkk sàngam la dëkk, lu jafe la, ndax dafa bëri lu mu doon déplacé wu.
dëgg la.
Pratiquement sanc na ay dëkk yu bare. Donc Ibrahim noonu la mel. Ñu daal di boobu jàll, ñu ñeen seen xel, ah moom day xam naa ne xëy na moom ak lu mën a xew, Ibrahim mi ngi ànd ak doomam di dem, kon mën na am buñ ko bëggoon teqaleeg doom ji ci la ñuy xamee ba xam ndax bëgg na fu ko doom ji toll nag, parce que boo ne koo jaam nga it mi ngi ànd ak doomam toujours rek.
Waaw. Waaw. Ci lañuy xam ndax waa fan la ko doom ji tool bi. Dëgg la.
Yàlla ni kon xaaral, xam na ni gars yi ba léegi des na, mu ne kon léegi na Ibrahim rey doom ji. Soo waaw kay, muy dernier test bi.
Nekkat beneen test.
Yàlla ni Ibrahim rendil sa doom. Ndeysaan, dinaa gis léeg-léeg ay nit yoo xam ne dañuy xeex diine l'islam, naan Yàlla joo xam ne day wax Ibrahima naa ko rendil sa propre enfant.
Waaw.
Ah, xam nga ni loolu Yàlla nu muy defee loolu, Yàlla ju sad buy def loolu. Ma leen Yàlla musta rendiloo kenn nit ba nga rendi ko.
Dëgg la.
Ku mas ne rendi sa doom wala sa nangam, fexe na ba am na lu mu ko sauvé.
Dëgg la.
Nattu la rek, épreuve la, waaye du ko bàyyi mu rendi ko, xam na ko bu baax li muy def.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla ni Ibrahim rendil sa doom. Ibrahim xaw a mel lu dengi dengi, parce que tamit loolu mënoo ko dégg nii rek nga jóg def ko fasaasa.
Waaw. Waaw.
Mu dengi dengi loola dellusiwaat ni ko Ibrahim, sa boroom nee na nga rey sa doom jii di Ismaïl, sante ko ko, jaamoo ko ko. Ibrahim dengi dengi loolu la dellusiwaat ni ko Ibrahim, sa boroom nee na nga def lii nga def laa. Mu xam ni kon caaxaan jeex na. Mu soog a décider nag waxtaan ak ndey ja, waxtaan ak doom ja. Di ngeen gis ni ko mbay donde di jàngalee.
Dëgg la. Te loolu tamit day jàngale tamit ne boroom kër gi donte ni yaa am sañ-sañu def, mais de di diisoo it daf ciy baax.
Waaw kay, boroom kër firiwul def li la neex, def dëgg la.
Ah, baamtu ko.
Boroom kër firiwul li la neex la ñuy def, lii dëgg la ñuy def.
Ah. Mais def. Jërëjëf.
Naan li ma bëgg sama kër, li ma neex moo fi am, li la neex na doon dëgg.
Moo fi am.
Bu dul dëgg waruñu ko topp, sa bakkan nga imposé.
Dëgg la.
Li ma bëgg na doon dëgg, bu nekkul dëgg dangaa jaay doole waaye attewoo dëgg, doo boroom kër. Kon matoo kilifa, ndax attewoo dëgg, sa bakkan nga atte.
Dëgg la. Nga topp. Dëgg la.
Kon na nga xàmmee lii sa bakkan ak lii dëgg. Bu la Yàlla dénkee kër gi, néewu la nañu topp sa bakkan yow, daf ni nañu topp dëgg. Moo tax boroom kër mooy mu àtte dëgg.
Jërëjëf.
Ah, Ibrahim waxtaan ak ñoom war a waxtaanal ni kon ay ca Ismaayil. Fekk na booba Ibrahim xaw na jaaxle ndax doom ji kese la am te ñële ñëwaguñu.
Dëgg la.
Isaaqa juddoogul.
Sàq, waaw. Dëgg la.
Mu ne Ismaayil kaay. Ismaayil nangu lam ko def. Mu defar paakaam ba mu rafet, dox jëm ànd ak moom ci barab fa mu ko bëgg a tër rendi ko fa. Iblis gis ni lii réussite lay doon bu garaaw boo xam ne boo amee dana sauver lu bari ci ëllëg ci ngir.
Dëgg la.
Iblis song ko ni dem ca nday ja wax ak moom ni ko yaa ngi seetaan sa doom ji, sa baay bi jenn doom ji dong nga am, baayam bii nga xam ne kenn xamut lu ko jot, dafa dofam lu ko dal.
Waaw.
Xëy benn bis dégg benn baat ci guddi rek dem ni day rendi sa doom ji nii nga toog di xoole. Yow day def naa àndoog sa xel.
Est-ce que est-ce que
Yaay ji ni ko ah, moom day Yàlla mi ko ko sant, Yàllaa ko ko sant, te baayam la, cofeel gi ma am ci doom ji bu ko raw la am.
Wallaay.
Kon bu demee ba def ko ndigalu boroomam la topp, te boroom moo ñu ko joxoon.
Wallaay. Est-ce que
Mu gis ni foofu échoué na. Mu songu baay bi ni ko waaw Ibrahim, yow day mag nga, doom ji dong nga am, mu nekk sa ndimbal di doom ju góor di xale bu rafet, njax la fi wér lool, nga nar a tër nii rek rendi ko ci ay baat yoo dégg rek ci guddi gi. Man de góor gi tee ngaa xool li ngay def, man ngaa trouver beneen solution.
Est-ce que moo saay saay moom Iblis.
Waaw, non, bu lay conseiller da ngay foog da lay conseiller lu baax, day mel ni ku lay dimbali, en réalité fekk da lay dérouté.
Dëgg la, waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Kàddu yu jub la lay wax, kàddu yu rafet. Ba mu fekkee Adama ak Xawa aljana, dafa dikk ni ko Adama, man day doom mag laa te yàgg naa fi nag, dama laa gis rek ñeewantal ci yow, bëgg laa baaxe. Ni ko ndax xam nga doom lu tax Yàlla tere leen garab gi? Adama ni ko déedéet. Mu ne ko ah, njortoon naa ko moos, Yàlla de dafa bëgg bis mu génne leen, te bu ngeen lekkee garab gi dootoo leen mën a génn fii nag, te dafa bëgg ëllëg benn bis mu génne leen, moo tax mu tere leen ko doom.
C'est dëgg, waaw. Waaw, fadallahuma bi gurur.
Man nag waaw, dama la koy déey rek nga xam ko, maa ngay dem. Daal ni roset dem yoonam.
Te xam na ni di doomu aadama dafa bëgg sax fi, bëggul dee.
Waaw, non, day am ñaari risque. Benn risque mooy boo ko lekkul da ngay génn. Xam nga dafa am risque boobu d'abord.
Waaw.
Adama ah waaw, man su ma ko lekkul ñu génne ma nag. Donc risque boobu daf ci nekk. Beneen bi plaisir la, mooy boo ko lekkee da nga fiy sax, da ngeen di mujj sax nekk ay Yàlla.
Beneen bi mooy danga fi sax.
Kon donc dafay loolu la ñuy wax l'arme xom la mallette, mallettu xaalis ak fetal. Ki la jëlal xaalis bi nangu lii wala nga lànk ma fetal la.
Waaw, nga ba dëgg la.
Noonu lay niroon. À 90% da nga naan naa jël mallettu xaalis bi, jëlal mallettu xaalis bi nangu li ma la wax wala nga lànk ma fetal la.
Te fekk boobu mooy poson bi.
Voilà, noonu ko aat Iblis defal, dañu ko boo ko nanguwul dañ leen di génne fii ngeen di taxawaalu ci àll bi, boo ko nangoo nag da ngeen fii sax ba pare nekk ay Yàlla. Kon man maletu xaalis la ko tegal ak pistolet. Donc dafay difficile ci aadama mu décider rester, bañ a lekk. Mais quand même mu def effort yi mu def bañ. Iblis dem gis soxna sa Xawa, kenn prévenir ko ci Iblis. Xam nga Yàlla Aadama wax ni ko Aadama na nga moytu Iblis, sa noon la, daf laa bëgg a génne aljana.
Waaw.
Kon Aadama war na mën a xam ni kii ki ko Yàlla doon wax la précaution.
Waaw, jël ay précaution am.
Mais Xawaa nag kenn waxu ko. Moo tax Iblis dem ci Xawaa, mais xam na ni Xawaa mën na ci Aadama moom lu mu mënul ci Aadama. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Sa jabar mën na ci yow loo xam ni sa waajuru góor léeg-léeg mënu ko ci yow, wala sa yaay mënu ko ci yow, léeg-léeg sa soxna mën ko ci yow.
Dëgg la. Ah, dëgg la. Dëgg la.
Mu dem ci Xawaa ni ko ah doom, garab gii day bu ngeen gisee Yàlla bañ ngeen lekk ko, lii la, dafa bëgg bis mu génne leen fii ak sa jëkkër de, te bu ngeen ko lekkee dootoo leen mën a génnee fii, da ngeen fii sax ba faaw.
Dëgg la.
Mu ne ko ah di ana garab ga? Mu ne ko ma nga barab sàngam. Ñu ànd ñoom juróom jàmb picc mi nga xam moo xam garab bi moo leen wan leen ko, parce que Iblis xamul fu garab gi ne, Xawaa xamul fu garab gi nekk. Picc boobu ñuy wax jàmb, ne nañ jàmb la, mais moom lañ ko tudde rek moo tax.
Amu jóg, waaw.
Moo dem wan leen ko. Xawaa witt doom ba, xàmp ko, lekk ko, dikk convaincre Adama. Moom Xawaa di ko lekkal,
Te moom daa lekk bosam jàll.
laa lekk bosam jàll, dara fekk ko ci, dara du ko ci dal parce que kenn responsabilisé wu ko, néewuñu ko yow yaay responsable bi.
Moo tax moom surga bi njaboot moo tooñ. Sa njaboot bu sànnee xeer kër jàmbur, boroom kër ga xool ba xam yow nooy réagir.
Waaw.
Bu la gisee nga jàpp sa doom ji gëdd ko, pes ko ni ko dellul, du wax dara, day dem toog.
Waaw. Corrigé.
Waaye bu gisee nga mel ni ko encouragé xale bi, mu attaqué leen yéen ñaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax Xawaa bi mu lekkee, ah Yàlla moom Aadama lay déglu, parce que moom Aadama la responsabilisé. Xawaa dikk ni Aadama lekkal, nax-naxal ko rek, Aadama xaw a kii rek daal di lekk. Naka la xàmp rek ñu dal ci kaw moom, duñ ko may minute moom.
Chet. Waaw.
Xoj ko bés bëli gi ba mu génn, ba mu goqi ko, mu yàbbiwaat ko, la ca xew xew ca.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla ne Aadama doguwul, doguwul. Ñun ko digaloon nañu Aadama la ci lu jiitu. Fa nasiya walam najid lahu azma, mu nasaxal ko.
Fa nasiya walam najid lahu azma.
Fekkuñ ci moom dëgër wéral.
Dogu bi war.
Noo ko waxee ci wolof nga ni?
Ah, dogu bi war.
Dogu, dogu, waaw, ba tey dogu baax na. Dogu mooy dëgër quoi, intention yu ferme, voilà, ci ni du ko def. Ndeysaan. Moo tax nag boo tuddee loolu ni Aadama dafa am faiblesse, parce que loolu la Yàlla wax. Doguwul, doguwul, loolu lay firi. Mooy amul décision bu solide. Li tax amu ko parce que soxnaam moo ñëw xaw a am nu mu ko naxantee, raay di ginnaaw gi, raay koll bi, naxanteeg moom. Yow tamit mu daal di sombre. Noonu laa ko mën a tuddee.
Waaw. Dëgg la. Te fii Iblis réussirul li mu réussiroon ci maam Hawa, mais ñëw na ci maam Saara Hajara, waaye réussirul loolu.
Voilà. Réussiru ko parce que kii moom am na histoire bu mu jàng. Aadama nag amul histoire bu mu jàng. Xawaa amul histoire bu mu jàng. Waaye Saarata moom am na histoire bu mu jàng. Est-ce que gis nga tamit importance boobu? Moo tax bul yonent Yàlla Moussa ba mu attaqué Aadama ni ko Aadama yow de anta abuna, yaay sunu baay, yow de yaa nu génnee aljanna. Dafa mel ni kon da koo xaw a xas. Aadama ni ko ah yow de yaay Moussa, yow de Yàlla mi ngi wax ak yow ci kàddu ngay dégg. Ni ko waaye yow naka nga ma mën a xasee ci loo xam ne Yàlla di jiit dogal na ko 40 at avant sama création.
Dëgg la.
Yàlla Aadama nag dafa ëpp yar ci waxin ngeen baal ma, dafa ëpp yar ak kersa Moussa. Dafa nëbbal Moussa moom la mu defam ñaawteefam, da koo tëb waxu ko. Moussa xelam daj ko, yow de Yàllaa ngi wax ak yow, yow de yonente nga, yow de rey nga nit. Waroon na ko cee boole, waaye néew ko yow rey nga nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Da koo tëb bàyyi ko noonu ndax dafa am yar, dafa am kersa. Moussa xelam daj ni kii kat wax na dëgg te may am na jéye yu ma fi defoon, kon man kat maa ngi xas kii ndekete yoo boo demee sax moo ma tane.
Dëgg la.
Moo tax ku nekkoon place Aadama def lu raw Aadama def, def lu raw li Aadama def, ndax Aadama moom benn histoire bu muy jàngate.
Yaarama def. Dëgg la.
Moo tax Ibrahim tën ko nag di ko jël doom ja tëral, daas paaka bi ba mu ñëw teg. Iblis ñëw songu leen, ñu sànni koy xeer, mu arrière, ñu avancé, ñu sànni koy xeer, muy juróom-ñaari xeer jamra yi, ba muy juróom-ñaari yoon bu ci ne ñu sànni ko juróom-ñaari xeer. Iblis sori.
Kon ki dem Màkka di jël xeeram di sànni, day symboliser xeer ya nga xamante ni maam Ismaïla moom la doon jàm Iblis.
Waaw, dafay symboliser xeer yi nga xam ne maam Ibrahim moom la doon jam Iblis. Dafay dàq seytaane ci yow ci baatin. Geste boobu métaphysique la. Yaa ngi def geste bii, waaye mën na tax ci loo xamul mu gën laa soril seytaane tuuti. Xam nga nit dafay def benn mbir, mais lam koy jariñ du instant boobu noonu.
Waaw.
Parce que léegi ñiy saboot naan da ngeen dem di sànni Iblis xeer, c'est comme si que Iblis dafaa toog ñu koy dóori xeer.
Waaw. Dafa toog ngeen, waaw.
Mais geste bi ak intention bi mooy métaphysique bi.
Dëgg la. Waaw, Moussa gis sax benn naar boo xam ne moom sànni ba jël dàllam xaañ ko ko.
Moo yëg kooku mere na Iblis, am na lu ko naqari booba.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan góor gi tëral Ismaïl, doom ji ni ko bàyyi takkal samay bët, ndax boo ma dee xool doo ma mën a rey,
Dëgg la. Ndax yërmande.
ndax yërmande xam na ko. Mu jël kaala ga lëmas ca bët ya, génnee paaka ba, takk ba mu dëgër, mu ni ko yeew ma parce que dafa am kàttan, bu féqatoo dootu ko mën a rey, te moom mag la.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw. Dëgg la, waaw, te moom mag la.
Mu ni ko danga may takk, mu takk ko ba mu dëgër, takk tànk yi ba mu dëgër, takk loxo yi ba mu dëgër, tëral ko mu jaaxaan.
Est-ce que
Ibrahim jël paaka ba teg ca bëlik doom ja, daal di dawal.
ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga bu fekkoon Yàlla dafa intervenir avant foofu rek, wóorul ba tey wóorul, parce que mën naa am ñu ne ah saa waay bu ñu cooli cooli bu ñu ko bu dara desul lu rendi, du rendi.
Waaw. Waaw. Du rendi.
Moo tax Yàlla warul gaaw a intervenir foofu. Ni mu def noonu la. Waxin la rek. Xam Yàlla ma gën a xam ni mu doon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu teeloon intervenir rek ba mu ko tëree bu ñu war waa léegi ça va baax na.
Waaw, mais dafay défier maanaam lu ñuy tuddee loi wu naturel, maanaam comme tey suñu ne lii logique daal ci waxin.
Waaw
Ndax ci waxin, pour dëggal li nga wax, Yàlla ba muy defar asamaan ak suuf, maanaam su doon suuf la njëkk a defar ka asamaan, dañ naan kon ci kaw suuf la taxaw pour mën a defar asamaan.
waaw, voilà. Waaw. Waaw kay.
Waaw, moo tax antumu ashaddu xalqam ami sama, mu ne banaaha rafaa samkaha fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duxaaha.
Banna fa sawa.
Waaye nag lu mu wax wal arda ba'da zalika daxaa, pour maanaam ñi nga xamante ni tey mun nañ ni kat Yàlla dafa am ci lu mu taxaw ngir mën a yëkkati asamaan, pour Yàlla défier seen loi que ni kat asamaan laa njëkk a defar que suuf, maanaam pour dëggal yow li nga wax.
Defar. Ndeysaan. Wallaahi.
Waaw, pour rek mën a maanaam li ñuy tuddee logique naan lii ak yooyu ngir mu dàq loolu.
Wallaahi ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Xam nga ñaan mu am. Li fi ngay ñaan fii nga toog rek wax ay baat, xëy suba loola sotti.
Waaw, waaw, loolu am.
Bopp bu metti nga ëf wax ëf ci mu faj ko. Logiquement, ci logique loolu warul mën a nekk.
Dëgg la.
Donc la ko faj lan la?
Aha.
Loolu mooy métaphysique. Kon donc yow fi nga jël xeer sànni ca jamra, mën na nekk ni ci baatin, ci métaphysique, yaa ngi jam iblis xeer, mi ngi lay gën a sori.
Yaa ngi jam Iblis. Dëgg la.
Xam nga dañu lay wax naan la booy taaya sa baaraam bi ngay tàll naan nii attahiyaatu lillahi, dafay mel ni ci iblis ay yar yoo koy dóor.
Waaw. Ngay dóor, nga koy dóor. Dëgg la,
Bu fekkee da nga koo téye mu taxaw benn place, yaa ngi kennal Yàlla. Boo ko dee yëngal yaa ngi duma iblis.
dëgg la.
Moo tax ñu bari dañuy préféré duma iblis
Du may wax wala kennal Yàlla.
wala kennal Yàlla, wane ni Yàlla kenn la, wala yëkkati ko ca kaw.
Dëgg la.
Ala kulli xaal, góor gi tëral ko, jël paaka ba teg ca dawal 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 dawal, der bi fafut, mu baddax paaka bi moom Ibrahim ni paaka bi ana lan moo tax Yàlla jox ma ndigal may jëfe ndigalu Yàlla nga bañ a dagg.
Est-ce que
Paaka bi ni ko góor gi, paaka bi tontu ko ni ko man kat jaamub Yàlla laa, sama borom daf maa sant ni ma deru xale bi bu ma ko fof
dëgg la. Est-ce que
fof. Foofu la Ibrahim jaaxle.
waaw,
Fi muy jaaxle noonu nag la Jibril indi ñu seet indi xar ma rocci Ismaïl, mu teg paaka ba dawal.
mu dagg.
Xam nga dafa am ñu lay wax ni la dafa dawal, bi muy dawal Ismaïl la gis, waaye bi avant paaka bi di daw rocc nañ Ismaïl dugal xar mi. Déedéet, góor gi dawal na dawal dawal ba xam ne Ismaïl la sànni, ñu soog a indi Ismaïl dugal xar ma nag mu rendi ko.
Mais dawal na te daggul ci baatu maam Ismaayil.
Daa baatu maam Ismaïl, parce que bu dawal boobu bu amul rek mooy c'est pas sûr.
Dëgg la.
Mën na nekk ni bu eggoon ci rawal rayal bi du rey, parce que mën naa def lépp ba ci dernière seconde yi mu retiré wu, mu renoncé.
Dëgg la.
Donc pour ñu xam ne kii renoncé wul, maanaam Ibrahim rendi na. Li nga mën a wax mooy Ibrahim rendi na Ismaïl, loolu nga mën a wax. Parce que def na ce qu'il faut, tout ce qu'il faut. Teg na paaka, dawal na dawal na dawal na ba sonn, kon donc rendi na. Yàlla nag moo bañ deegaam, mu dindi nag Ismaïl. Jibril ñëw andil ko xar ma, xaaf ma bu weex tàll, bu rëy, bu am 4000 ans.
Ndeysaan.
Xar ma am na 4000 at.
Waa xar moom fan la ko Yàlla dencoon?
Ndax xar moomu Yàlla mi ngi ko yóbboon ci benn aljanna boo xam ne fa la xar ma nekkoon di fa dund. Xaabil ak Haabil ba mu ne ko yow yaay takk seexu kii ki takk ko Seex kële, Aadama wax leen ko. Xaabil lànk, dañu nañ bàyyi Yàlla àtte ba xam li nga bëgg war naa nekk wala warta nekk.
Loolu mënta mën.
Ñu ne kenn ku nekk ci yéen la mu doon liggéey na ci indi. Haabil ab sàmm la woon, mu indi benn xaaf mu weex. Xaabil indi benn takku dugub, baykat la woon. Ñu jël ñaar yooya teg ko ci kaw wenn tund, toog ñaan Yàlla tuuti, ñu gis benn leer jóge ci asamaan ñëw ëmb xar mi, yëkkati ko, xar mi jóg ak moom dem.
Parce que kon ci loolu kon ki ñuy seetaan mun na ci déggee ni bu njëkk am comme suñ la daan wax naan laan génneel sarax, comme ñun nu ñuy jëlee, comme tey ñu ne ma génneel sarax, ma ñëw dem xool sama moroomu jaamu Yàlla bu ma ko jox.
Waaw. Ah,
Bu njëkk loolu amul woon pour xam ne Yàlla nangul na la, kon dafa daan am benn leer bu ñëw yëkkati.
déedéet, wallaay ndeysaan. Loolu daan na am bari, daan na bari lu mu daan am ci àddina. Yàlla wàccee leer directement ñu gis. Xam nga Suleymaan bi mu tabaxee Jérusalem ba pare, dafa ñaan Yàlla ni Yàlla jumaa ji maa ngi lay ñaan képp ku fi julleeti ba àddunay tukki Yàlla na nga ko nangu. Ba pare ni Yàlla damaa bëgg nga wan ma preuve ni nangu nga loolu. Fi ñu taxaw noonu ci bitti, genn leer ñëw jóge ci asamaan ñëw ëmb leen, moom mbooloo mi taxawoon ba kenn gisatul sa moroom.
Allah ngir leer.
Tuuti leer gi daal ni fës dem.
Su lee ni ma daal man li ñuy wax ni Aadama ak Xawa, Aadama ay doomam ñoo doon sëy seen biir, loolu inceste la quoi. Man daal loolu sama xel nangu ko.
Dëgg.
4000 ans. Yàlla nag génnee si ko bis boobu la ko indi. Ñu rey ko keroog Màkka gépp dañ cee noos, lakk ci togg, denc ci, seel ci wékk ci menn xar mi.
Ci benn xar.
Ci benn xar.
Allahu akbar.
Màkka gépp noos nañ ca 3 fan.
Kon ci sax ngay déggee nii maanaam li ñu tuddee ayaamu tashriq mooy 3 fanu tabaski yi nga xam ne ayaamu aklin wa shurbin la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kenn du ci woor ci 3 fan yooyu. Xaraam na ku ci woor.
Déedéet.
Lekk beeg naan bi. Kon mun nga ni ci ñetti fan yooyu ko waa Màkka def ci jamono maam Ibrahima. Kon loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyal ci sax tabaski soo amul premier fan bi. Ñu ne la bàyyil ba ñaareel bi. Ba tey wàccagu la ba ñetteel bi nag su rombee nag wàcc na la ba déwén.
Jeex na. Moo tax gan 3 fan la. Moo tax wàññi julli 3 fan la. Moo tax lépp 3 fan la.
Kon secret 3 bi dafay ñëwaat.
Secret 3 bi moo fay def. Xam nga tey boo doon tukki di wàññi julli ba egg ca dëkk ba nga jëm, da ngay wàññi julli bu fekkee ne xamagoo ñaata fan nga fiy def. Bu fekkee ni xamagoo ñaata fan nga fiy def.
Mais su matee ñetti rek.
Waaye bu matee 3 fan, dootoo wàññi léegi, da ngay matal.
mënatoo Dëgg la.
Bu la leeree nag da nga fi ëpp 3 fan, moom da ngay ñëw rek commencé matal.
Waaw.
Kon gan ñett moo tax ñun la gan 3 fan la.
Fan.
Waaye 3 fan yooyu moom lañ noos ca xarma yoo xam ne ñu ngi seel yàpp wékk. Waa Jurxum gépp di ca noos. Ndax boobu mi ngi ñooñu dëkkandoo yi mu amul ñooñu la. Muy gànne Jurxum googu. Ak ginnaaw gi la sëti
Naabit maam Ismail.
Hóot, ay sëti Hóot ñoo fa ñëw. Ñoo mujj jël pouvoir bi Màkka. Jurxum yàgg nañ fa. Jurxum ay nomade lañu. Mais ay kii lañ gën a jege, ay yéménite. Ay yéménite lañ gënoon jege. Ay vrai arabe lañu woon. Ay nomades yoo xam ne dañ daan taxawaalu. Mais côté Yémen boobu lañ daan jógee topp àll bi di wër di dox. Parce que bon, Yémen ak Màkka benn la.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ñoo gën a nekk arab mooy sëti Hóot yi. Mooy moom la ñuy wax benn waaye góor gu ñuy wax Xaxtaan, Xaxtaan bu Nabi lay Hóot. Moom moo yebal ay doomam ni leen dem leen Màkka, bu ngeen demee ngeen takk ca jigéen ña am fa ay doom mën a xëccoo Kaaba gi. Parce que boobu objectif bi mooy nan la ñuy def ba am pouvoir ci Kaaba gi mën ko contrôler. Stratégie la.
Dëgg la.
Moom leen xam ne arab bëgg nañu alal. Te bu ngeen fi ñëwee su sotti fa alal dinañ leen may ay soxna, bu ko defee bu ngeen amee doom léegi foofu.
Ngeen jaxasoo deret.
Léegi jaxasoo ngeen. Léegi boobaa am ngeen droit réclamer Kaaba gi. Te comme am ngeen alal, bu ngeen taxawee ni ñun ñoo war a yor contrôle bi, da ngeen mujj yor contrôle mbir yëpp.
Dëgg la.
Noonu lañ def ba ñooñu yor contrôle googu, contrôle Kaaba, mais waa Jurxum waruñu ko yor nag, donte ne nag ñoo yar Ismaïl. Waaye amee woon nañu jikko, bul fàtte loolu. Ndax ba ñu demee war a may Ismaïl soxna, dañoo seet ndoy sa ndaw sa gën a doy waar ci dëkk ba ñu may ko ko. Seetuñu ko fa gën, dañoo seet ko fa gën a doy waar ñu may ko ko. Mooy ka bàyyam dikkoon ni ko ana sa borom kër, mu ni ko dafa dem. Kañ lay ñëw xaw ma ko.
Xaw ma, waaw.
Ndax seen dund ki baax na fii kay dara baaxu fi góor gi. Mu ni ko ah doom maa ngay dem, bu sa borom kër ñëwee nee ko desu buntu néegam bii na ko changé waaye baaxul. Daal di dem. Ismaïl ñëw. Xetu baay bi xeeñ ko.
Ndeysaan.
Xetu Ibrahima xeeñ ko.
Allahu akbar.
Mu ne soxna si ndax amul ku fi ñëw? Mu ne ko ah kay am na góor gu fi ñëwoon de. Di kii daal nee na daal laaj na ma foo dem, ma ne ko xaw ma ko, xaw ma kañ ngay ñëw. Laaj na ndax fi dund gi baax, ma ne ko fi dara baaxu fi. Nee na sa desu buntu néeg bi sax na nga ko changé, nee na baaxul. Mu ne ko yow la wax dinaa la wàcc. Kooku sama baay la. Daal di koy fase. Ñu soog ko may nag soxna su baax.
Ndeysaan.
Ibrahima ba mu dellu siwaate nag kooku la fa fekk nag, kooku ko doon wax ay góor gi bismillah. Jox ko meew, jox ko ndox.
Dëgg la.
Mu ne ko desu buntu néeg bi nee ko na ko téye. Bi mu ñëwee mu wax ko mu ne ko sama baay la.
Est-ce que
Ndeysaan. Parce que Ibrahima da doon dem di ñëw rek.
Waaw.
Mënul woon toogul woon fenn. Moo tax Ibrahima toogul woon fenn. Da daan ñëw léeg-léeg mu seet si Ismaïl bi yàgg mu delluwaat.
Après mu delluwaat.
Ndeysaan. Ba ni ñu tabaxee kaaba gi ñoom ñaar. Ba ni ñu tabaxee kaaba gi ñoom ñaar. Biñ tabaxee kaaba gi bari te la soo ko def ñaanam googu. Ni Yàlla man day bàyyi naa lenn ci sama njaboot, ci sa néeg bii, ci sa barab bu tedd bii, ci sa xur yi. Waay waay na nga leen defal tawféex, nga dundee leen fir wi.
Warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkurun.
Ndax boog laxalakum peut-être ñu lay sant. Te it na nga def xolu ñu bari ci jullit yi jeng jëm ci ñoom.
Dëgg la. Ah, Yàlla nangu na ñaan gi.
Wallaahi.
Wallaahi.
Fruits yi defe naa ne bàyyi wuñ ko Màkka, waaye boo fa demee.
Waaw.
Nee nañu Boo gisee ñoom Alaaji Malick Dieng ma ngay rey boppam ca pom jaag banaana jaag ya cay topp.
Waaw waa waaw waaw, kon ñun ñi demagul, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu bokk ndax ñu découvrir ko incha allah.
Amin waaye incha allahu amin. Mi ngi noonu. Macha allah, loolu nag moo tax Yàlla def noonu tabaski mu nekk feet. Mais pourquoi Yàlla créer ñu feet?
Lu tax?
Feet nan la mën a àndeek jaamu Yàlla? Xam nga lan yanaala llaahu luhuumaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa.
Minkum.
Taqwa minkum nañ koy sàkkoo ci biir feet. Te tabaski feet la.
Waaw, ndax su dee ni benn njaayeen moom yàpp neexaayu yàpp bi la ci séentu.
Waaw, moom lay lijjanti.
Waaw.
Boo demee jaañeen yi ak ndóoyeen yi, ñoom gis ñu ci tabaski lu xar mu baax, li ci des seen yónneeku ci.
Waaw, dëgg la.
Ñoom daal xar mi daal na duuf rek, bu ko defee ñu wàjj ko, loolu mooy li ci intéressé. Waaye taqwa, ragal Yàlla, nan la mën a àndee ci noos?
Ci noos.
Nga jëndam xar joxub ndóoyeen ni ko noosal, ni ko ragale Yàlla ci loolu.
Dëgg la, dëgg la,
Danaa la sëñ bi yi nga ma wax àndut fi mu ne nii kay moom ragal Yàlla nañ ko teg nële ba ma jëfandiku ci xar mi ba pare ba biir bi fees ñu soog a lijjanti li ci des.
wallaay. Ba biir fees.
Waaye ragal Yàlla gi mooy nga jëfe santaane bi Yàlla. Ragal Yàlla gi nga ci jële mooy bi nga tëree xar mi muy mbindeef comme yow, am ndey ak baay, yaayam nàmpal ko ci weenam ba mu màgg, ñu dundal ko ba mu mag, di jooy moom xar mi xam yaayam, bëgg ko, yaay ji bu ko gisee daw ñëw ci moom, am ci moom cofeel, bëgg ko.
Waaw.
Nga tër ko teg paaka ci baat bi, rendi ko, nga gis mu fudd,
Ndeysaan.
nga dégg mu fudd yuuxu, deret ji sànni, nga fees ko. Loolu jàngat bi nga ciy am, jeexit bi muy def ci yow, mooy ragal Yàlla bi nga ciy jëlee.
Dëgg la.
Nga xam ni da ngay xalaat ni lan moo war a tax man Yàlla jox ma cëru ak droit wu ma mën a tër jur gi, teg paaka ci seen baat, dagg rendi ko, lekk leen, te muy mbindeef ni yow.
Te muy mbindeef ni yow.
Pourquoi Yàlla jox la cër boobu ak responsabilité boobu? Lan la la Yàlla di xaar ci yow? Lan la Yàlla di xaar ci yow?
Est-ce que waaw, loolu lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a bàyyi xel.
Loolu mat a seet. Lan la Yàlla di xaar ci yow ba tax mu jox la sañ-sañ boobu, nga am droit rey ñëpp lekk, nag ak xar ak bëy ak ginaar ak ñëpp? Lan la Yàlla di xaar ci yow ba tax mu tere la tàndarma ak pomme ak banana ak orange ak mandarine ak xeeti fruits yu neex yu bare bare, te ñi si des dundewuñ ko de? Ñoom ñax rek la ñuy lekk, añ ñax, reer ñax, ndékki ñax, añ ñax, reer, ndékki ñax, te duñu kaas nag, te duñ jàmbat.
Dëgg la.
Naan ndox, xar mi bu ngoon jotee nga jox ko mu nekk, naan ndox, jàpp njàmburam. Yow nag nga ne di nga lekk ceeb, di nga bëgg dugub, di nga bëgg mboq, da ngaa soxla mburu, da ngaa soxla mango, da ngaa soxla pomme ak banane ak fruits yi ci topp yëpp, da ngaa soxla yàpp nag, da ngaa soxla yàpp bëy, da ngaa soxla yàpp ganaar, da ngaa soxla léegi la lu ne jox la ko.
Di bari.
Mujj nga ne meew mi sax nangam, nga suukar ko, dolli ci suukar, di suukar su doyul.
Dëgg la, mooy li daloon waa Banu Israil, lan nasbira ala taamin waxidin bi ñu waxoon yonent Yàlla Muusa ci man na salwa bi leen Yàlla joxoon.
Wallaahi, waaw waaw, ndax ñun mën nañoo sax ci rek lem ji nii guddeeg bëccëg, lem-lem.
Waa waa chaque jour waa.
Ah, dañoo bëgg nga soppi mbir yi, jox ñuy légume. Xam nga kuy laaj lu jub, waaye booba it lu ñu Yàlla mën a soppit bu subaa dañuy laaj leneen rek, parce que doomu aadama noonu la mel.
Dëgg la.
Loo ko indil mu kaas ko, loo ko jox mu jàmbat ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ah, nag kay neex na, waaye moom yàpp wi moom daa dëgër. Xara ngoog, ah, xar kay moom neex na, waaye dafa bari graisse trop. Man xar moom dafa bari graisse quoi. Bëy ngoog, ah, yàpp bëy moom dafa xeeñ sëriñ bi, man daal yàpp bëy du ma ko kii. Ginaar ngoog, waaye ginaar moom dafa saful dara, yàpp ginaar comme mburu rek. Ñu ne ko waa kon ceeb a ngi nii, ceeb moom day metti sama biir bi, du ma reere ceeb, añ ceeb, reer ceeb, mënu ma ko. Ñu ne kon dugub a ngi nii, cere ji man su ma ko lekkee dama biir bi danaan fàdd fàddaaral. Ñu ne kon mango ngi nii, du ma ko lekk kat, man weñ ñi dañ may topp. Pom a ngi noonu, ah, pom daal dafa dëgër, da ngay xëyum xëyum.
Dëgg la,
Banaanaa ngi nii dafay takk ci samay loxo. Maanaam amul looy indi rek te doomu aadama du ko critiquer sànni.
dëgg la. Taamu, waaw. Dëgg la.
Yàlla indi leneen, indi leneen, lu ne mu indi ko, lu ne lu ne lu ne lu ne. Mujj mu indi la raisin. Léegi nag raisin moom amul xolli, amul xoox, saf na suukar, neex na.
Waaw. Maam.
Waaye tey da ngay lekk tuuti daan raisin ji bari ji nag boo koy lekk suukar si moo tax.
Dëgg la.
Mujj gi sax raisin ji sax yaa ngi koy jéem a utal sikk, parce que yaa ngi naan dafa bëri suukar rek, dafa nangam nag.
Waaw. Dëgg la.
Baarakallahu. Moo tax nag kon feet gi loolu la, mu nekk bis boo xam ne dafay boole ñaar: ragal Yàlla ak bëgganteeg soppante, ragal Yàlla ak màggal Yàlla.
Waaw. Waaw.
Moo tax bis boobu nga ciy yëkkati, ndax Ibrahim loolu la def: allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi wa bukratan wa asila.
Ndeysaan. Walhamdulillah. Wa asila.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah. Loolu amul lu ko dàq ci àddina.
Dëgg la, wallaay amul lu ko dàq. Moo tax ñu bëgg sax soo génnee sa kër rek di jubali ci jàkka ja ngay nga koy def.
Oh tet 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 tet, toogal rek nga wéet di ko def, nga gis ni dafa neex. Da ngay yëg ni Yàlla dafa neex, Yàlla ci boppam dafa neex.
Dëgg la.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah.
Kabira. Kasira. Ratan wa asila. Skey.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira. Barakallahu. Maanaam bis boobu nga toog nga bàggal ci Yàlla, yëkkati ko, màggal ko ci jaamam bii di xar mii nga tëral ren di ko dunde ko. Nga yëkkati Yàlla, xool ni mu bindee mbindeef moomu ak ni mu ko defee chair boo xam ne mën nga koo lekk, ak ni mu ko defee xar yi.
Dëgg la.
Tabaski bu jotee chaque année junni junni kër yëpp rey ay xar, te xar du manqué, te xar benn doom lay am par at.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Xéwalu sunu borom.
Comment est-ce possible? Dafa waroon bu ñu tabaskee tabaski waat rek xar manqué, mais toujours xar yi day bare, day gën a bëri, du manqué jamais.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay.
Mu nekk bisu retrouvaille, nekk bis bi nga xam ne tey Yàlla dafa bëgg nag dëkkandoo yi soppante. Tey buntu kër gu nekk am nga droit dugg ca.
Dëgg la.
Bisu tabaski da ngay gis kër ga nga daawul dugg, nga ñëw dugg, asalaamaaleykum, ñu la waaleykum salaam, kaay xaar la añ bi de ngi leen di baal nañu àq, baal nañ leen àq, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ñu fekkee déwén yi bare kontaan lool ci dugg gi nga dugg ci seen kër.
Dëgg la.
Yow ki yoros tuut nga dem dugg ci kër baadoo lay ñëw ni tey fi laay añee, ana añ bi, ñu génnee bool ba teg. Ñi ki nga xamante ni si de sequ leen woon lu bare, tey da ngay dugg seen kër ni asalaamaaleykum. Loolu buñ ko perdre de, buñ ko ñàkk ci tabaski.
Waaleykum baaloonte ak. Dëgg la, waaw waaw, loolu moom lu am solo la. Mag ñi daan nañ ko def. Dëgg la.
Tabaski yu bees yi am léegi, ku nekk aju sa kër toog wane ni yow tu t'as pas besoin d'aller chez les autres, sama kër jàmbur du ma fa dem di fa lekk.
Dëgg la.
Yooyu dindi leen ko seen bopp yi.
Dëgg la.
Du personnalité, du dignité, du fulla, du fayda, du dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga lu mu doon, faiblesse la.
Dëgg la.
Yow génnal sa kër jour boobu, demal ci sa kër dëkkandoo yi nga jaakaar, ñoo dugg ne leen ana añ bi, gaaw leen ci añ bi.
Dëgg la. Waaw.
Da ngay toj barrage yi nekkoon seen diggante yëpp, mur de glace yëpp da nga koy écraser.
Dëgg la.
Dañ lay sopp, nga sopp leen, Yàlla wàccee jàmm ak tawféex ci seeni xol, ci seeni xol.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Te même su dul loolu sax, baalonte àq, ndax àq dafa sew. Baalonte àq bi rek maanaam lu mu mën a jur lu bari la. Ndax tey damay faral di wax ni même tabax sax tey nga yëkkati tabax boo xam ni gën na kawe sa tabaxu dëkkandoo, maanaam ci waxin am na ngelaw boo xamante ni waroon na di jël ñëw normalement di ko ëpp, yow nga xañ ko ko, loolu rek tey àq la boo xam ni mënoo ko fay. Waaw, kon nag duggante baalonte àq boobu lu am solo la.
Wallaahi wallaahi,
Te comme li nga wax tamit dafa am xëy na ñoo xamante ni ñu ngi laajaale ci xëy na yenn yekk yi nga xamante ni ñu koy defal suñu dëkkandoo yoo xam ni bokkuñu diine.
lu bu am solo la. Waaw
Waaw, su dee ni waa ahlul kitaab comme ni ñu koy waxee, les gens du livre, te mooy moo xam chrétiens yi, suñu mbokk chrétiens yi nga xam ne ñun moom la ñu dëkkandool.
waaw waaw
Loolu it tamit lu diine nangu la.
waaw
Ndax soo jàngee su ma juumul ci suratul maida, ci li Yàlla ne al yawma uhilla lakumu tayibaat wa taamu alladina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Yàlla nee na maanaam daganal naa leen yu teey yi, te it maanaam yéen seen ñamu chrétiens yi ak juif yi dagan nañu ci yéen, yéen it seeni ñam dagan nañu ngir ñoom. Waaye nag ci loolu da nga ciy dégg ni su dul lu xaram, comme tey ci waxin sa dëkkandoo boo xamante ni bokkoo leen diine, mu togg loo xamante ni lu sa diine xaraamal la. Ma jox ci exemple comme tey yàpp mbaam xuux, kooku boobaa munu la ko yekkal ba nga lekk ko. Waaw, mais tey su fekkente ni ginaar la togg wala yàppu xar wala yooyu, mu togg ko ñëw yekkal la ko, wala yu demee ni ki tey nga lax wala yooyu, am nga droit, dagan na ci yow nga lekk.
waaw.
Yow it bu tabaski jotee ci rafetal ci cadre dëkkandoo it nga daal di def loolu lu am solo la.
Ala kulli xaal am ngeen droit lekk ca seeni kër, ñoom it am nañu droit lekk ci seeni kër. Mën ngeen a dem ànd ak ñoom feet tibbal leen, mën nañoo woote ñu dikk ci kër ga ànd ak yéen, bokkaat ak yéen añ bi lekkaat.
Dëgg la.
Ndax Yàlla jàmm la bëgg ci diggante nit ñi, rafetal.
Dëgg la. Dëgg la.
Bëggul rek kenn xeex diiney kenn, waaye bëgg na ngeen dëkk ci jàmm.
Dëgg la.
Loolu moo tax boo demee ci réewu nasaraan, bu ñu reyee nag, rey ko ca façon bañ koy rey, mu dagan ci yow.
Dëgg la.
Ñoom ñi nga xam ne bu ñu reyalee seen bopp dagan na ci yow nga lekk ko. Ñoom nañuy reyee bokkut ak ni ngay reyee.
Dëgg la.
Du ñu tër reen di ni bismillaahi rahmaani rahiim.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa am lu ñuy dóor ci bopp nag wi rek, nag wi dee, ñu fees medd la de, waaye yow dagan na ci yow nga lekk ko, parce que ñoom seen bopp lañ doon reyal. Waaye buñ ne nag wi nañ ko reyal jullit yi, Bu ñu ko reyee mënatu leen koo lekk.
Dëgg la.
Est-ce que gis nga sew sew yi?
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Waaw, parce que foofu tudduñu fa turu Yàlla.
Waaw. Buñ la ko reyalee yow jullit bi, ñoom bu ñu reyee ni ñu koy reyee, jël marto rek dóor ci bopp nag bi mu dee, ni jullit yéen jullit yi lañ koy jox pour ngeen lekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, mënatu leen ko lekk, medd la ci yéen.
Dëgg la, wala tey su doon.
Waaye bu fekkee ñoom seen bopp lañ ci am intention reyal ko, dóor marto ca bopp ba nag wi dee, ñu fees ko, yow jullit boo ñëwee mën nga caa lekk.
Jërëjëf ci sew sew boobu.
Voilà, mën nga caa lekk.
Jërëjëf.
Bu boobaa bismillahi rahmaan ji ngay wax ba ngay tàmbali mooy doon sa rendi, mooy li koy, mooy li dindi medd gi, moo koy daganal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ala kulli xaal.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla bëgg bis boobu nekk bisu feet. Nga dem ci kër jullit ba, jër dëkkandoo ba, nuyoonteeg ñoom, saafonteeg ñoom, dafay tijji seeni xol ci xat-xati xol yi ngeen yëgul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga nit ñi ñi ngi dund ci seen kër yi, seen xol yi tëju, ñu am ay stress, am ay angoisse, seen xol neexut, ñu am leen naqari parce que ñoo tijjiwul seen bopp ci nit ñi.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Boo tijjee sa bopp Yàlla tijji sa xel, sa xol.
Dëgg la.
Boo tëjee sa bopp ci nit ñi Yàlla tëj sa xol.
Dëgg la. Dëgg la.
Na ngeen bàyyi loolu xel.
Dëgg la. Waaw, dëgg la, ndax sunu mag ñi dañoo ubbeeku woon.
Dañoo ubbeeku woon.
Waaw, looloo loon waral sax tey nga gis sa doomu dëkkandoo mu def na naka sudul noonu, nga yar ko ci penc mi, te su delloo du sañ a wax li mu def, ndax xam na ni su waxee li ne kat papa diw moo doon yar fële, ñu ne ko loo def, mu wax li mu def, ay waajuram it dañ ko ciy tegalaat yeneen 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 dóor. Mais léegi nag sañatoo laal doomu jàmbur.
Voilà. Déedéet.
Waaw, sañatoo ko corriger.
Déedéet. Waaye boo bëggee tawféex boobu nekk ci xol yi, ubbil sa dënn bi ci nit ñi, jaami Yàlla yi rek. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil mu'minin.
Fi qulubil muminina.
Boo ko defee rek Yàlla wàccee ko ci.
Dëgg la.
Sakina Yàlla moo ko moom, moo koy joxe, moo ko wax.
Sakina mooy quiétude.
Mooy la quiétude, mooy la tranquillité. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil mu'minin li yazdadu imanan ma imanihim walillahi junudu samawati wal ard.
Imanan maa imanihim.
Ndax mu yokk ci sa iman iman. Ala kulli xaal, tey damay wax ni dëkkandoo ak mbokk ki ñu yaakaare as weccit moo ko war a dox. Dëkkandoo ak mbokk ki ñu yaakaar ni moo bari le moo ko war a dox. Xam nga sëñ bi tey jii man Madiama Fall yoruma dara, sa mbokk laa, ma ñëw seet si la sa kër, yii dafay am.
Dëgg la. Waaw.
Bi ci jëkk mooy pour ma ñëw fa difficilement la, ndax man aw ma oto, fokk damay jël paas bi sax yomb ma, te damay yéeg di wàcc, di yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc.
Dëgg la. Dëgg la. Ba agsi.
Kon déjà ngeen di coono la ci man pour ma ñëw ba sa kër. Muy benn. Su ma ñëwee ba ci kër gi déjà su ma nee asalaamaaleykum, force seen xel li muy jàpp mooy damaa ut si dara. Force naturellement fokk nga jàpp loolu. Su ma nee bokk laay dox si, dama ñëw rek toog na mu leen naa fi seet ziar leen, kenn du ko gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy jàpp yow day soob rek, dafa am soxla rek.
Soxla soxla boobu nga wax.
Waaw, lu ma mën a wax it loolu la ñuy jàpp.
Dëgg la.
Ah moom kay jërëjëf, waa loolu de rafet na, waaye li ñu jàpp mooy da ngaa ut si 4000. Bu ko defee boo ñëwee toog dañ lay taxañ taxañe mooy waxal sa soxla.
Waaw.
Ana waa kër ga, mbaa ñëpp a ngi am jàmm, tubaarkàlla, mu ngi koy mbaa keneen, ana kii bi, baarakàlla, alhamdulilah, ay ca après déglu la, ay ca bisimilah, mooy waxal soxla bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo toogee xiin xiini xamatoo nooy def, parce que gis nga ni wax nañ ni di la déglu ni la waxal, parce que dañuy xaar ni dañoo jàpp ni par force soxla moo la fi indi.
Da nga waaw.
Léegi boo ko defee xamatoo looy def, nga jóg rek daal ni ah man de maa ngi dem, parce que léegi da ngay am kersa.
Am kersa, dëgg la.
Damay di ñib, maa ngi ñibbi, dama ni woon naa fi jaar ziar leen rek, ah waaw waaw jërëjëf, loolu rafet na, bokkaale la sa 4000 nga dem ñibbi. Gëmuñu la, kenn du jàpp ci bokk googu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag bu dee man mi am yow mi am xaalis yaa ñëw seet si ma, yow dèjà bi ngay génn sa kër da ngaa taal soto dafa yomb, nga dawal ba ci buntu kër gi gaare, kon yow dafa yomb.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Ñëpp xam nañ ni ut.
Te yow boo nee tëll ci kër gi ñëpp xam ni ut si woo fi dërëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo nee dama leen a bëgg, dama leen sopp, ñu gëm ko.
Dëgg la.
Man nag su ma ñëwee ci sa kër ni dama laa bëgg, dama laa sopp, ñu ne day dóor.
Dëgg la. Waaw, ndax la ñuy wax rek, su la Yàlla mënee gan nga am teranga, doo pour nga xam ku la bëgg ki la bañ.
Ah ah
Du lu jafe lay doon. Ki la bëgg te Yàlla tax pour nga xam ko lu jafe lay doon.
ki non ki yorul dara bu ñëwee ci kër mbokkam mi am xaalis ni ko man dama laa bëgg, dama laa sopp te Yàlla wax, ñëpp ay xàqtaay ni day dóor.
Waaw.
Kenn du ko gëm, jarul ngay sonal sa bopp, kenn du ko gëm.
Dëgg la. Dëgg la. Ah.
Waaye moom mi am xaalis bu ne dama laa bëgg, dama laa sopp, ñu gëm ko, parce que xam nañu ut si fi dërëm.
Dëgg la. Dëgg la. Kon dëgg la.
Moom bu ñëwee dinañ ko mën a yaatal, loo wax ñu reetaan ko, loo wax dëgg la, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Ah professeur, xam naa li ñu mayoon ci waxtu jeex na, waaye ci loolu xam naa da ngay lancer waale appel rek ki nga xamante ni comme ni nga ko waxee ci jamono ji metti na te moom Yàlla mënee na ko gan.
Ah waaw,
Li ñuy wax rek, Yàlla soo la joxee booli du pour yow kese, da laa séddale loo.
déedéet, wallaay ndeysaan.
Kon nag ki nga xamante ni am na teraanga, moo xam mu xam mbokkam boo xamante ni wóor na ko ni ko jamono yi amul lu mu dimbali ko, wala moo xam dëkkandoom la. Kon nag ci période yi kon jaadu na ñu ñi am Di gën a bàyyi xel seen mbokk wala seen dëkkandoo yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ngir ñu dimbali leen. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo waale, ndax waa régie ñu ngi def signe ni ñu temps bi mën na sëkk. Xanaa di ñaanalaale rek sunu mag, sunu sëriñ, sëñ Ahmad Fall, Yàlla dolli ko wér. Mu incha allah yeneen émission yi nga xamante ni ñu ngi ci kanam ci At Tijaniya, ngir mu mën a ñëw toogaat ak ñun fii ci plateau bi, bégal ñu ci Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Waaye xam naa ñàkkul ne mu ngi may seetaan, am na ñoo xamante ni ñu ngi ñuy yóbbante waale ni kat comme ñu ngi ci juin, ci weeru maam Cheikh El Hadj Malick, bëgg nañ daal sëriñ Ahmad Fall incha allah ñëwal leen ci At Tijaniya, ci diggante Seydi El Hadj Malick ak cofeelam ci Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Comme Yàlla dogal na ni ñu ngi ci mois de juin, te mois ku tudd mois de juin sa xel dem ci le 27, muy bés bi nga xamante ni moom la sunu maam Cheikh El Hadj Malick bàyyeekoo fii dem Rafi al Ala. Kon nag loolu nag yóbbante la. Xam naa sëñ Ahmad, comme yaa ngi ñuy seetaan, même su fekkente ni incha allah sunu mag Alxaaji Malick Dieng moo fi nekk, loolu am na ñu koy ñaan ci sa jëmm ju tedd jooju. Ko defee professeur, nga baal ñu, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Macha allah, loolu am na solo incha allahu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu tawfeex comme ni nga ko waxee noonu. Ñi nga xam ni Yàlla man loo na leen dara, boo mënul xarit yónneel saakub soble wala saakub pombiteer wala 2000 wala 1000. Yooyu boo bàyyee ba ñu tey la tabaski suba si, nga yónnee ko 1000, dana am fu mu ko jariñ de.
Dëgg la.
Bu ko xeeb de.
Dëgg la.
Wallaay ndax am na jaami Yàlla yu baax nag yu koy def.
Dëgg la.
Yoo xam ne ñi ngi jënd ay xar yu bare teg di ko maye.
Dëgg la.
Te Yàlla rek tax.
Est-ce que
Am na ci ñu bari ñu koy def, waaye am na it ñeneen ñuy def neneen. Waaye Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp rek te xiirtal ñi nga xam ni seen dënn àttanu ko. Yàlla xajal seen dënn ya, ubbi ko ba ñu àttan ko, ba ñu mën a jël seen alal maye ko, te duñ ko may ku barele. Dañ koy may ki ko soxla.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg ki barele day may ki barele. Ndax ci lay amee tiitër. May sa mbokk amul tiitër.
Dëgg la.
Xam nga boo bëggee tiitaru, boo mayee sa mbokk amul benn affaire boo ciy vanté wu.
Waaw, dëgg la.
Sax boo mayee sa grand frère day jël xaalis def ci poosam rek dem yoonam.
Waaw, dëgg la.
Bu ko defee nag da nga naan kii dafa soxor.
Dëgg la.
Su ma ko mayee xaalis sax du ko nangoo tudd.
Waaw, te amaana mun na ko tudd mu mujjee yàqu doon ngiskal.
Mais bien sûr, sa yoon nekkul ci loolu. Même boo ko doon jox mu lay saaga, yow jox ko rek.
Dëgg la.
Parce que Yàllaa tax nga di ko def, jeex na.
Dëgg la.
Donc ala kulli xaal, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di biggaat ci suñu jotaay ak yow vraiment. Macha allah, dañ ci jàngewaat ci yow lu bare bare, ndax borom xam-xam nga.
Ñun kay ñooy jàng, yow yaay professeur bi, ñun ñooy élève bi.
Déedéet, man may élève rek. Man damay élève rek, damay jàngaat noonu rek ci gaa yi. Barakallahu, salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina.
Ndax di la jotal nuyoo rek suñu benn jarbaat ci soxna Ñaaña Gueye ca France. Moom jëkkëram Khalifa Babacar, ñoom dañ may wax toujours ne ma dañ lay suivre ndax xam-xam bi ngay génnee, surtout ci côté maanaam dañ leen di permettre ñuy méditer, di def méditation ci niveau bu kawe bi. Macha allah, ñu nit ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Su ko defee ñu ngi nuyu bu baax sunu sëriñ di sunu baay di sëriñ Moulay Si Maam Habib, di ko masawu coono, di ko ndokkeel it ci xew-xew yi jàll, di nuyu di ziyaara sunu waajur di imam Alxaaji Ousmane Diop, di imam ratibu zawiya Maam Cheikh Alxaaji Malick, sunu bàjjan Adja Fari Kan, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñi doon seetaan di ñu bàyyi xel ci At Tijaniya tey, di wax ni spécial tabaski la woon, ñu àndoon ci ak sunu sëriñ bi di professeur Alxaaji Madiama Fall, wuutuwaale fii sun ki nga xamante ni mënuñu ko wuutu te moom mooy sëriñ Ahmad Fall At Tijani, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, sàmm ko, aar ko, ak it sunu mag imam Alxaaji Malick Dieng mu nekk ca Makka ak ñoom imam Jabel. Waaye di ziyaaraat bu baax it, di ndokkeel ki nga xamante ni moom mooy le PDG Alxaaji Makhtar Ndiaye Amin, di ko ñaanal Yàlla ci liggéey bi nga xamante ni moom la nekk di def, di fësal liggéeyu maam Cheikh Alxaaji Malick à travers Malikiya. Moom it Yàlla na Yàlla jàppale ko. Di ziyaara, di santaan ñëpp, di jégaluwaat bu baax ci njuumte yi, di wax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Takbiraat yaa ngi nii, nañ ci profité waajale ko tabaski. Mu di allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk yi, lii guddul, nañ ko jàngal xale yi, nañ ko jàngal mag ñi, nañ ko jàngal ñi nekk ci bureau yi, nañ ko jàngal ñi nekk ci tool yi, nañ ko jàngal ñi nekk ci marché yi. Même commerçant bi toog di jaay, marchand bi toog di jaay, ki nekk ci bureau am, yow mii nekk ci foo mën a nekk rek, na nga fexe ba fukki fan yii sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu profité ci fan yii ñuy tudd Yàlla bu baax a baax, te moo di allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kon mbokk yi, fan yii fan yi jaamu Yàlla la balaa tabaski ñëw. Waaw, ñun nag tabaski defe nañ ne xar mu rëy rek la. Waaw, am na ñoo xam ne fa tabarakallahu xëy na mën nañoo fexe ba am xar mu rëy te seen yoon nekkul sax ci julli, seen yoon nekkul ci respecté seeni ñaari waajur. Na xar mi rëy nga indi xale yi teg di photo, mën naa am sax ñuy kokkali ki nga xam ne amul xar, nga rendi te Yàlla taxul, yàpp nga am waaye amuloo tabaski. Xar mi ngay rey lan lay représenté ëllëg ci kanamu Yàlla? Bu yowmal qiyaama xar moomu ñu dekkal ko mu ñëwaat, lan la lay jariñ ëllëg ci kanamu Yàlla? Kon mbokk yi, nañu waajal tabaski bu baax a baax a baax, defaruwaat, ñu profité, ku ci mën a génne sarax na nga ko def, ku ci mën a woor na nga ko def, loo doon jàng alquran yokk ko, sa naafila guddi na nga ko yokk, sa jokk mbokk na nga ko yokk, loo warmaaloon say waajur na nga ko gën a yokk, na nga rafetal jëm ci sa ay dëkkandoo, loo xam ci lu baax waxal, koo mën a dimbale na nga ko dimbale, ku feebar koo mën a seeti demal nga seeti ko, soo mënee dem ci armeel yi taxaw ñaanal leen nga ñaanal leen, soo ñàkkee sa waajur moo xam papa la wala muy yaay wala muy frère wala ku mu mën a doon, nga profité ci fan yi, loo ko ñaanal Yàlla daf koy nangu te tiyaabu ji dafay gën a yiw.
الله